بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها، وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها، إذ انبعث أشقاها، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، فكذبوه فعقروها، فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها، ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalaamu ala ashrafil mursalin Sayyidil awwalin wal akhirin. Sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa nabiyyina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an qutbil aarifin wa imam as-siddiqin mawlana Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad at-Tijani wa khulafaihi al-muhtadin wa ahli tariqatihi al-faa'izina ar-raabihiina, amma ba'du. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi woon ci suñu jotaay bi weesu ci tàmbali kitaabul i'tikaaf bu al-jaami' as-sahih bu amirul mu'minin Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari alayhi rahmatu wa ridwanul baari. Ci suñu jotaay bi weesu gisoon nañ ci ginnaaw mbambastal gi baabul i'tikaaf fil ashril awaaxir wal i'tikaaf fil masaajidi kulliha, bunt bi nga xamante ne moom mooy wax ci wàllu i'tikaaf ci 10 fan yu mujj yi ak di i'tikaaf ci mboolem jàkk jumaa yi ak jàkka yi, ngir borom bi subhaanahu wa ta'ala li mu wax ne: wala tubashiruhunna wa antum aakifuuna fil masaajid, tilka hududullahi fala taqrabuha, kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi linnaasi la'allahum yattaquun. Mooy bunt bi nga xamante ne moom mooy wax ci wàllu i'tikaaf ci 10 fan yu mujj, mu ne ngir wax buur Yàlla borom bi subhaanahu wa ta'ala naan: wala tubashiruhunna, bu leen di jonjoo ak ñoom soxna yi, wa antum, fekk yéen, aakifuuna, yéen a ngi i'tikaaf, fil masaajidi, ci jàkka yi, tilka hududullah, loolu moom mooy dëxal ak buur Yàlla subhaanahu wa ta'ala, fala taqrabuha, kon nag bu leen ko jege. Kadhalika, naka noonu, yubayyinu Allahu, la leerala buur Yàlla ayat, dana leeral moom buur Yàlla ayat yi, ay ayam la, linnaas, ñen nit ñi, la'allahum yattaqun, su ko defee ñu ragal Yàlla. Gisoon nañ ci xadis sayyidina Abdullah Ibnu Umar bi radiyallahu ta'ala anhuma, mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ya'takifu al-ashra al-awaaxira min ramadan. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan i'tikaaf 10 guddi yu mujj yi ci weeru koor. Naka noonu gis nañ xadiisu soxna Ummu Aisha ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha bi nga xamante ne tamit jëmmi wax jooju la wax, waaye daf cee teg ne hatta tawaffaahu Allah, mbete buur Yàlla subhaanahu wa ta'ala moom ko. Ba pare mu ne summa i'takafa azwaajuhu min ba'di, topp nag ci ginnaawam ay soxnaam tamit i'tikaaf nañ ci ginnaawam. Ñu gisoon tamit xadiis sayyidina Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu bi nga xamante ne ci la nettalee i'tikaaf bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ci 10 guddi, ci 10 fan yi digg yi ci weeru koor bi. Ba noppi mu daal di wax ne man kaana i'takafa ma'i falya'takif al-ashra al-awaaxir, képp koo xamante ne i'tikaaf na ànd ak man, na daal di i'tikaaf 10 guddi yu 10 fan yu mujj yi. Naka noonu gisoon nañ ci baabun al-haa'idu turajjilu ra'sal mu'takif, ne buntu bi nga xam ne moom mooy wax ne kii gis mbërëgam moom de day daal di toppatoo, maanaam mën nay toppatoo kat bopp ki nga xamante ne moom mooy kii i'tikaaf, ngir ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanul faral di wat lu bari. Maanaam li nga xamante ne moom la daan watu moom mooy su daan nekk ci aj lé ak umra. Loolu moom la ñu toxalee, maanaam ni moom daan na ci watu.
Waaye ñaare lu bokkut ak loolu rek nekkutoon loo xam ne aadaam la muy watu. Kon moo tax mu daan defar tamit boppam sallallahu alayhi wa sallam. Gisoon nañ tamit xadis soxna Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha, mu ne annaha qaalat kaana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam yusghi ilayya ra'sahu wa huwa mujaawirun fil masjid fa urajjiluhu wa ana haa'id. Man de yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jéngal bopp bi ci man, fekk moom mu dëkkaale woon ak jàkka ji, maanaam mu doon i'tikaaf, ngir ne maanaam mu ne ma di ko defaral boppam, fekk man damay gis mbërëg. Ndax kër yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa takkoo woon ak jàkka ji, maanaam ba nga xamante ne soo génnee jàkka ji rek da ngay dugg ci kër gi, maanaam ñoo bokk miir. Maanaam looloo tax bu génnee bopp bi, maanaam bopp bi day nekk ci kër gi. Maanaam loolu moom mooy li nga xamante ne moo tax. Naka noonu gisoon nañ ci baabun laa yadxulul bayta illa li xaaja, buntu ne duñu dugg ci biir néeg bi lu dul, maanaam ci biir kër gi lu dul ci aajo, maanaam lu demee nekk feebar goo xamante ne mooy tax ngay ñibbiwaat génn ci sa i'tikaaf, wala boog mu am aajo bu jàmp te tar. Loolu moom mooy tax nit ki di war a génne ci i'tikaaf gi dem, maanaam di dem ci kër gi. Moo tax mu daal di wax tamit ne moom soxna Aisha radiyallahu anha, ñu gisoon tamit xadiisam mu naan: wa in kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la yudxilu alayya ra'sahu wa huwa fil masjid fa urajjiluhu wa kaana la yadxulul bayta illa li xaajatin idha kaana mu'takifa. Ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na dugal boppam ci, maanaam ci man, maanaam moom mooy ci sama néeg, fekk moom mi ngi ci biir jumaa ji. Nee na ma toppatool ko, defaral ko bopp bi, maanaam ma peñe ko, diw ko. Te moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanul dugg nag ci biir kër gi lu dul xanaa mu am ak aajo bu dëgg dëgg aajo, su fekkente ne dafa nekkoon di i'tikaaf. Gisoon nañ tamit baabu ghaslil mu'takif, buntuk raxasuk wala sanguk ki nga xamante ne moom mooy mu'takif, kii def i'tikaaf. Ñu gisoon ci ba tey xadiisu soxna Aisha boobu radiyallahu ta'ala anha, bi nga xamante ne moom la wax ne kaana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam yubashiruni wa ana haa'id wa kaana yukhriju ra'sahu min al-masjidi wa huwa mu'takifun fa aghsiluhu wa ana haa'id. Ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan jonjoo ak man fekk maa ngi amee sama mbërëg, maanaam moom mooy daan, maanaam sama yaram ak yaramam daan nañu laalante fekk doon na am maanaam mbërëg. Waaye tamit daan na génne bopp bi ci jumaa ji fekk ma moom muy i'tikaaf, fekk man ma raxasal ko bopp bi, te fekk man dama amee woon mbërëg. Léegi nag ñu war a gis baabul i'tikaaf layla, baabu buntu kal i'tikaaf, maanaam di mën a i'tikaaf laylan guddi. Fii tamit boroom xam-xam yi rahmatullahi alayhim dañ cee wuute. Ñi nga xam ne ñoom ñooy fuqaha u maliki, xanafi yi ak maliki yi rahmatullahi alayhim, ñoom dañoo jàpp ne laylan guddi, maanaam laa budda buy kuy i'tikaaf faaw maanaam nga def ko guddi ak bëccëg. Maanaam moo tax ñoom buñu nee guddi rek, ñoom li ñuy tekki moom mooy guddi ak bëccëg. Waaye mënee futal i'tikaaf maanaam guddi kese, loolu mënta nekk. Faaw i'tikaaf bi bëccëg am ci, ngir ne faaw i'tikaaf bi ànd ak koor itam. Waaye loolu itam moom, waaye mazhabu Shafi'i ak Hanabila rahmatullahi alayhim moom safaan bi la, mooy ne nit ki mën naa i'tikaaf guddi comme mën na i'tikaaf bëccëg. Waaye nag su fekkente ne dafa bëgg i'tikaaf guddi, bu boobaa laataa jant bi di so ci lay dugg i'tikaaf. Bu dee bëccëg la bëgg i'tikaaf benn bëccëg, bu boobaa day daal di dugg laataa jant bi, laataa fajar gi di xar ci lay dugg ci jàkka ji. Bu nee tey bëccëg lay i'tikaaf, bis bii dama koy i'tikaaf, maanaam laataa fajar gi xar ci lay dugg ci jàkka ji, maanaam bu ko defee mu mën a i'tikaaf. Kon loolu moom mooy teqantal bi nga xamante ne moom moo ci nekk. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy Maliki ñoom ak Hanafi yi rahmatullah alayhim, ñoom guddi kese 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 mënoo koo i'tikaaf. Loolu moom moo tax moom faaw da ngay dugg ci biir, maanaam ci suba gi laataa fajar gi di xar. Te ba pare itam da ngay woor, comme ni nga xamante ne dinañ ko gisaat léegi insha allahu taala ci jëmmi wuute bii la. Mu ne qaala bil isnaad, amaan na li gën a dëgër insha allahu taala mooy ne mën naa nekk guddi gi noonu, ngir nag maanaam ne lughatu Quraysh, maanaam ci làkk Quraysh, ñoom te ñoom mi moom lañ doon làkk, mooy ñoom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahaaba yi radiyallahu anhum lu ci bëri lughatu Quraysh lañ doon làkk. Te ñoom bu ñu waxee guddi, maanaam mooy contraire u bëccëg. Maanaam guddi dafa am te guddi kese lañ ciy jublu, bëccëg it ñu wax ko fekk bëccëg kese lañ ciy jublu. Am na nag ci arab yi nga xam ne bu ñu waxee guddi liñ ci namm maanaam nangam mooy guddi gi ak bëccëgam. Waaye loolu moom moo tax kon, dégg nga, naka noonu itam xadiis yi dañ koy leeral. Mu ne qaala bil isnaadil muttasil fi awwal kitaab lay haddathana Musaddad mu ibnu Musarhad, Musarbal, dégg nga, comme niñ ko gisee woon. Mu ne qaala haddathana Yahya ibn Sa'id, te moom mooy al-Qattan, qaala mu ne an Ubaydullah muy al-Umari, an qaala akhbarani Nafi' mooy mawla Ibn Umar, an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu anna Umar, nee na sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu sa'ala dafa laajoon annabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaal nee na mu daal ni wax ne kuntu nekkoon naa koo xam ne nazartu dama nizaroon fil jaahiliyyati ci jamono yi réer ga, maanaam réer gu mag ga, mooy jamono ji nga xamante ne moom moo amoon laata l'islam di ñëw. Dama nizaroon, maanaam fasante woon kóllëre rek sama borom subhaanahu wa taala, an a'takifa ne damay i'tikaaf laylatan ak guddi fil masjidil haram ci jumaa ji nga xam ne moom mooy jumaa ji ñu xormaal ga. Qaala yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ni ko fa aw fi na nga matal nazaraka sag nizar. Maanaam kon li nga xamante ne bokk na ci liñ ciy xamee moom mooy ne kon mënef na l'i'tikaaf guddi, ndax guddi la ko wax. Maanaam te moom waa Quraysh la, kon moom bu waxee guddi maanaam ci lughat Quraysh lay wax. Loolu moo tax imam al-Bukhari rahimahullahu taala indi ko ngir dëgëral mazhabu Shafi'i yi ak Hanabila rahmatullah alayhim. Beneen mbir bi nga xamante ne tamit moom mooy tax moom la ñuy xamee fii mooy na su fekkente ne nit ki dafa nekkoon ci jamono joo xamante ne laataa muy nekk ci lu baax la, waaye mu dem am lu mu fasante woon ak borom bi subhaanahu wa ta'ala, wala laataa muy nekk jullit mu daal di fasanteeg borom bi subhaanahu wa ta'ala kóllëre ni dinaa def nangam lu baax, maanaam loola tamit bu duggee ci lislaam day daal di nekk loo xam ne daf koo war a def ba tey. Maanaam loolu moo tax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon na nga matal fa awfi bi nazrik, maanaam na nga matal sa nizar. Loolu tamit kon loolu mooy moom mooy moo tax imam al-Bukhari rahimahullahu taala xadis bi dina ko indiwaat xadis numéro 2043 ak 3144 ak 4320 ak 6697. Imam Muslim indi na ko xadis numéro 1656 ñaari yoon. Imam An-Nasa'i indi na ko xadis numéro 3821 ak 3822. Imam Ahmad indi na ko xadis numéro 4577, 4705, 4922, 5539 ak 6418. Kon ñu gis ne xadis bi waa ashaabu kutubu sitta ñett ko ci indi, ñett indi wuñ ko. Ñett ñi ko indi mooy imam al-Bukhari, imam Muslim ak imam An-Nasa'i. Amma imam Abu Dawud, imam At-Tirmidhi ak imam Ibn Maaja, ñoom ñëpp kenn indiwu ko fi, rahimallahu al-jami'. Mu ne baabu i'tikaafi nisaa, baabu buntu bi nga xam ne moom mooy wax ci i'tikaafu an-nisaa, jigéen ñi. Maanaam ndax jigéen ñi mën nañoo i'tikaaf waaw wala déet? Boroom xam-xam yi rahmatullahi alayhim dëppoo nañ ci ne jigéen mën naa i'tikaaf, waaye nag ci charte su fekkente ne dafa am bërëb boo xamante ne maanaam jigéen ñi mën nañ faa nekk ci biir jumaa ji ba nga xamante ne duñu buuxante wala ñuy jañante ak góor ñi. Loolu tam loolu faaw mu nekk loolu benn charte la ci. Ñe beneen bi ci des moom mooy su fekkente ne jigéen ñi dafa amee boroom kër, faaw maanaam mu laaj ndigalu boroom këram. Léegi nag wuute yi nga xamante ne léeg-léeg moom moo am ci biir ngir yi, wuute yi nga xam ne moom la ñu wuute moom mooy masalan ndax jëkkër ji masalan mën na ne ko jox naa la ndigal nga dem leetikaaf ba noppi mu ba pare dellu ca ginnaaw. Loolu ñi nga xamante ne ñoom ñooy Shafi'i rahmatullah alayhim ñoom nangu nañ ko. Ñoom dañ ne ahan kay jigéen ji mën na koo def. Beneen charte bi nga xam ne la Shafi'i yi tegal tamit moom mooy bu dee jigéen ju taaru nii te maanaam noonu moom bu boobaa nga xamante ne moom bu boobaa leetikaaf bi tamit du ko mën a def, ngir ne problème bi nekk ci muy dem ci jumaa ji noonu rek mooy jëmmi problème bi nga xamante ne moom moo nekk ci muy dem leetikaaf. Bu boobaa na toog këram daal di def lu xeetu lu jóge wan toog ak i'tikaaf, maanaam muy xeetu dugg xalwu wala yu mel noonu. Beneen mbir bi nga xamante ne tamit moom mooy charte yi bokk na ma bu fekkente ne masalan fuqaha maliki rahmatullah alayhim ñoom dañ ne bu jigéen ji bu ko jëkkër ji joxee ndigal ci mu def l'i'tikaaf ba noppi, bu boobaa dootul amati sañ-sañ ci delluwaat ginnaaw ci mbir mi. Loolu kon yooyu tamit ay xeeti teqantal la yu ci am. Waaye tamit yeneen charte yi nga xamante ne moom mooy charte yi yeneen yi moom mooy yi koy teree julli, moom mooy masalan mu nekk di gis mbërëg, wala boog mu amee janaaba, wala boog mu nekk koo xam ne dafay gis gësin, yooyu yëpp day tax du mën a li'tikaaf, wala boog jëkkër ji soxla ko, loolu tamit du mën a li'tikaaf. Allahumma ba mu des su amoon ndigalu jëkkër ji ci lu jiitu, wallahu a'lam. Mu ne qaala bil isnaadil muttasil fi awwalil kitaab la haddathana Abu Nu'man, te moom mooy al imam Muhammad ibn al-Fadl as-Sadusi, mu tudd ñu koy Aarim comme niñ ko gisee woon. Mu ne qaala haddathana Hammad ibn Zayd, muy Hammad ibn Zayd ibn Dirham al-Azdi al-Jahdami, imam waa Basra. Mu ne qaala haddathana Yahya muy ibn Sa'id al-Ansari, an Amrata muy bint Abdurrahman al-Ansariya rahmatullahi alayha, an Aisha ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha annaha qalat, nee na kaana nekkoon na annabi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ya'takif, daan def li'tikaaf fil ashril awaaxir, ci 10 guddi yu mujj yi, min ramadan, ci weeru koor. Nee na fa kuntu, ma nekkoon, adribu, di tegal, di daajal la hoo ñeel ko xibaa an am ab xeetu xayma. Maanaam xibaa mooy loolu rek, mooy xeetu xayma la rek, mooy tànt rek. Dégg nga, moo ne waaye nag nee na fa yusalli, mu julli as-subha suba, maanaam summa topp yadxuluhu, mu dugg ko, maanaam mu dugg ci benn xeetu tànt goo xamante ne dañ koy defar, tànt gu ndaw nag lay doon, ndax mën naa ne ci jàkka ji, maanaam mooy tànt bu ndaw lay doon, maanaam ngir rek nit ñi bañ koo mën di bëgg di ñëw di déranger ak yu mel noonu. Loolu moom moo tax nee na ma defaral ko ko. Nee na fa yusalli, mu daal di julli as-subha suba, suba topp yadxuluhu, mu dugg ko. Nee na fastazantu, maanaam bu fekkente ne nag ci kon ashrul awaaxir yi la, maanaam kon ci ñaar fukkeel gi ci ngoon, balaa fajar gi xar ci lay dugg, maanaam ci lay dugg ci ñaar fukkeel beeg benn fan bi ci lay daal di dugg, te balaa moo génn, maanaam bu jullee suba ba jullee it ba pare ci lay génn i'tikaaf. Maanaam bu dee 10 guddi yu mujj yi, maanaam ci weeru koor, noonu la ñuy i'tikaafee ci guddi yooyu noonu. Léegi nag bu ko defee mu daal di julli suba, daal di dugg. Nee na fasta zanat, nee na mu daal di sàkku ndigal Xafsatu, maanaam mu sàkkul ndigal Xafsa Aïshata, maanaam mu sàkku ndigal Xafsa, soxna Xafsa radiyallahu anha, Aïshata, sayyidatuna Aïsha radiyallahu ta'ala anha, an tadriba, ci mu defaral ko moom it xibaa an ab xayma. Fa azinat, mu daal di jox ndigal laxaa ñeel ko, maanaam mu laaj ndigal laxaa ñeel ko. Nee na moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal koy jox ndigal, maanaam fa azinat, mu joxe ndigal laxaa ñeel ko. Maanaam moom loolu tamit day wane ni nga xam ne noonu la soxna Aïcha radiyallahu ta'ala anha, ni nga xamante ne noonu la amee jeexital ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xamante ne soxna Hafsa radiyallahu anha bi mu bëggee Yonent bi jox ko digal sallallahu alayhi wa sallam, daf koo jaaree ci soxna Aïcha radiyallahu ta'ala anha. Ne nga fa darabat, mu daal di koy dóoral la, mu daal di koy tegal tamit moom it xibaa an ab xayma. Fa lamma, ba nga xamante ne ra'atu, gis na ko Zeynab bint Jahsh radiyallahu anha, darabat, moom it mu teg xibaa an ab xay moom it xaymaam aaxar beneen. Maanaam léegi bu loolu da ngay gis ne su bëree lu muy am, da ngay daal di gis ne soxna yëpp buñu demee ñoom ñu gis ne ah lii de baax na, lii de xaaral ma dem defara de man it sama bos, ñii baax na, daal di dem defara de ji sama bos. Loolu ngir ne fii nii gisuñu, waxuñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na ko ndigal, waaye ci riwaay bu nekk ci imam an-Nasa'i rahimahullah, foofu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam foofu leeral na ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon na ko ndigal. Waaye li nga xamante ne moom ci riwaayaat yi mooy ne ndax soxna Zeynab bint Jahsh radiyallahu anha dafa laaj ndigal, li gën a yanu maanaam mooy ne moom it laajoon na ndigal. Waaye amaan na tamit ne dafa gis ne comme ñii def nañ ko, mu daal di sukkandikoo ci ne lii kat Yonent bi bañu ko sallallahu alayhi wasallam, te comme jaamu Yàlla la, mën naa dem defi ji ko. Maanaam kon loolu tamit mën naa nekkee noonu. Waaye fa lamma, ba nga xamante ne asbaxa, ci la xëyee, annabi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ra'a, ci la gisee al aqbiyata, xayma yi, ku nekk teg bosam ci soxna yi. Ne ba mu leen gisee nag, fa qaala, mu ne ma hadha, lii lu mu doon? Fa ukhbira, ñu xabaare ko ni ko ah fii day soxna diwo fi teg, fii soxna diwo fi teg, fii soxna diwo fi teg. Fa qaala nabi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne al birra, mais ndax mbaax tu raw na moom ngeen gis ne bi moom ngeen gis bi hin na ci ñoom, maanaam ndax da ngeen foog ne dañoo baax kese moo tax ñuy def lii, wala boog kenn ku ci nekk daf koo def ngir ne dañoo day wujjee, ah lii est-ce que mbaaxu kese la? Dégg nga, fa taraka, mu daal di bàyyi al i'tikaaf, i'tikaaf moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi i'tikaaf bi zalika shahr, aw weer woowa nga xamante ne ci 10 guddi yu mujj yi la, mais daf koo bàyyi at booba. Summa takafa, topp mu daal di i'tikaaf ashran, 10 fan, min shawwal, ci weeru shawwal. Maanaam 10 fan ci riwaaya yi dañoo wuut, yenn yi wax ne 10 fan yu njëkk yi, ñeneen ñi ne 10 fan yu mujj yi. Ala kulli xaalin, bu fekkente ne riwaaya yi sax ne 10 fan yu njëkk yi la, loolu tamit day dëgëral mazhabu Shafi'i, Hanabila rahmatullah alayhim ci ne koor du sart ci l'i'tikaaf. Loolu ñi nga hadis bi kon gis nañ imam al-Bukhari rahimahullahu taala dina ko indiwaat léegi nii, muy hadis numéro 2034, dina ko indi tamit 2041 ak 2045. Imam Muslim indi na ko hadis numéro 1173, imam Abu Dawud indi na ko hadis numéro 2464, Imam An-Nasa'i indi na ko xadis numéro 7709. Imam Ibn Maaja indi na ko xadis numéro 1771, ak imam Ahmad indi na ko xadis numéro 24544 ak 25887. Kon ñu gis ne xadis bi waa ashaabu kutubu sitta ñoom ñëpp solo nañ ko, moom des imam At-Tirmidhi rahimallahu al-jami'. Mu ne baabul axbiyati fil masjid, buntu yi bii moom day leeral ne na maanaam xayma yi, maanaam wala bokk di def ay xeetu xayma wala ay tente yu ndaw nii ci biir jumaa ji. Maanaam loolu mën naa nekk, waaye nag ci charte mu bañ a nekk ñoo xam ne dañuy xatal jullit ñi, dañuy xatal nit ñi, te dañ koy def foo xamante ne nit ñi duñ fa mën a, duñ fa jullee. Maanaam ci jàkka ji, partie bi nga xamante ne buñ defee ay rang, xayma yi dañuy déranger sàppe yi, loolu moom duñ ko fa def. Maanaam kon dañ koy def ci ruq yi. Maanaam loolu moom mooy, wala boog ñu def ko foo xamante ne daal mën naa bañ a indi ay xeeti jafe-jafe, ba pare du xatal kenn. Loolu moom mooy li nga xam ne moom moo ci yanu maanaa. Mu ne qaala bil isnaadil muttasil fi awwal kitaab li haddathana Abdullah ibn Yusuf, te moom mooy at-Tinnisi. Mu ne qaala akhbarana Malik, muy imaamu daaril hijra, an Yahya ibn Sa'id, te moom mooy al-Ansari, an Amrata bint Abdurrahman, muy al-Ansariya, radiyallahu anil jami', an Aisha ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha, anna nabiyya, nekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, araada, dafa nam, an ya'takifa, ci mu i'tikaaf. Fa lamma, ba nga xamante ne insarafa, dem na, ilal makaan, jëm ci bërëb, allazi, bi nga xam ne araada, moom la nam, an ya'takifa, mu i'tikaaf, iza, mu fekk fa nag axbiyatun, ay xayma, xibaa u Aisha, mooy xayma soxna Aisha, wa xibaa Hafsa, xayma soxna Hafsa, wa xibaa u Zeynab, ak xayma soxna Zeynab bint Jahsh radiyallahu anil jami'. Fa qaala, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne: al birra, ndax mbaax, taquluuna, moom ngeen foog, bihin na ci ñoom, maanaam ndax da ngeen a yaakaar ne, comme ni mu waxee ci beneen riwaaya bi, tu raw na, maanaam mooy taquluuna, moom ngeen di wax, maanaam mooy moom ngeen foog, bihin na ci ñoom. Maanaam loolu saxaaba yi la ko doon wax radiyallahu anhu, ne leen: est-ce que da ngeen foog ne ñii baax rek leen tax a jóg? Maanaam loolu tamit dañ ci xamee ni jigéen ñi, maanaam fiirange daa yàgg ci ñoom, te day daanaka day faral di nekk ci ñoom. Waaye tamit dinañ ci xamee ni ñoom soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, seenu fiirange bokkul ak fiirange ñeneen ñi, ndax ñoom seenu bos maanaam ci lu baax la, maanaam ci rawante lu baax, ci lu baax la. Ñu gis ne dem ci jàkka ji, dégg nga, di njëkkante, di leen def i'tikaaf. Waaye su ma topp nag insarafa, mu daal di dem, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko. Loolu tamit falam ya'takif, te i'tikaaful. Te loolu bokk na ci liñ ci xamee mooy ne su fekkente ne nit ki day def lu baax, waaye mu gis ne ñeneen ñi ngi koy def, waaye nañ koy defee, loolu dañuy jàpp ne moom mooy royukaay bi, te nañ koy defee amaan na mu indi problème, wala boog mu indi ay xeeti ngistal, wala boog mu indi ay xeeti leneen lu bokkutoon ak la ko taxoon a jóg. Maanaam bu boobaa mu daal di koy bàyyi ngir nit ñi bañ a, maanaam moytandiku bañ a def loolu, bañ koo def. Maanaam loolu, maanaam noonu la. Mu ne xattaa mbéte i'takafa, mu daal di l'i'tikaaf ashran, 10 min Shawwal, ci Shawwal. Lii tam fuqaha Maliki rahmatullah dañ ciy sukkandikoo di wax ne lii day wane ne bu fekkente ne da ngaa bàyyi benn, maanaam i'tikaaf, soo ko xësee ba tàmbali, maanaam muy xeetu jaamu Yàlla yooyu, soo ko xësee ba tàmbali, boobaa faaw da nga koy continuer, mënatoo ko arrêter. Te loolu tamit, waaye nag dalil nekku ci. Lu tax? Ngir ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo l'i'tikaafaat, waaye soxna yi ñoom tàmbali woon nañ, te pourtant daf leen a bàyyiloo, te pourtant soxna yi fayloowu leen. Maanaam kon loolu day wane ne li gën a dëgër tamit ba tey, comme niñ ko waxee woon ci yeneen jaamu Yàlla yi, ba mu des xaj ak umra. Ndax aj ak umra borom ko yépp dëppoo nañ ci, ndax borom subhaanahu wa taala dafa ne: wa atimmul hajja wal umrata lillah, na ngeen matal aj ak umra ngir buur Yàlla subhaanahu wa taala. Mooy ne kon boo ko xësee ba tàmbali moom faaw da nga ko yeggale, te ak fay dala ciy fekk. Waaye lu dul aj ak umra, maanaam loolu nekku ci, comme ni nga xamante ne loolu lii, loolu maanaam loolu tamit day dëgëral dalilu jumhur, maanaam ñi nga xam ne ñooy Shafi'i ak Hanabila rahmatullah alayhim, ak jumhurul ulama, maanaam ci bu dee ci l'i'tikaf Hanafi rahmatullah alayhim. Xadis bi gisoon nañ ko léegi, xadis numéro 2033, dinañ ko gisaat xadis numéro 2041 ak 2045. Imam, waa gisoon nañ ne tamit waa ashaabu kutubu sitta ñoom ñëpp solo nañ ko ba mu des al imam at-Tirmidhi rahimallahu al-jami'. Mu ne baabun hal yaxrujul mu'takifu li hawaa'ijihi ila baabil masjid. Baabun, bunte ngi nii, hal yaxruju, ndax dana génn, al mu'takif, ki nga xamante ne moom mooy def i'tikaaf gi, li hawaa'ijihi, ngir ay aajoom, maanaam ila baabil masjid, ba ca jumaa ji, maanaam ba ci buntu jumaa ja. Loolu Maanaam moom lay wax nii moom imam al-Bukhari rahimahullahu taala, kon daf ko nose ngir leeral tamit ne loolu mën naa ne maanaam ba génn fii génnoo jàkka ji, loolu du problème ci wàllu li'tikaaf bi. Maanaam mën ngaa dem, maanaam am nga droit nekk ci biir jumaa ji yëpp, ci biir jàkka ji. Mu ne qaala bil isnaad al muttasil fi awwal kitaab li haddathana Abul Yaman, Abul Yaman te mooy al-Hakam ibn Nafi' al-Bahrani, mu ne qaala akhbarana Shu'ayb, muy Shu'ayb ibn Dinar al-Qurashi Abu Bishr, moom rahimahullah, an az-Zuhri, muy Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, mu ne qaala akhbarani Ali ibn al-Husayn, moom mooy Zaynul Abidin radiyallahu ta'ala anhu, di Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Moom kon muy Abul Hasan, dañ koy wax Abul Husayn, dañ koy wax Abu Muhammad al-Qurashi al-Hashimi, di waa Madinatul Munawwara ala sakiniha afdalu salatu wassalam, bokk ci ñetteelu tabaqa bi. Génn àdduna 38e année, génn àdduna 93e année, jàpp 94e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Maanaam ñu ko daan dàqantele Zeynul Abidin, maanaam ne taarub jaamukat Yàlla yi, di sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nekk koo xamante ne boroom mbaaxam ak maanaam dafa jéggi woon dayoo, sii woon ci mboolem goxi àdduna bi, radiyallahu ta'ala anhu, radiyallahu ta'ala anhu. Nekk maanaam kon anna Safiyata, ne soxna Safiya di soxna zawji nabi, soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy soxna Safiyata bint Huyay ibn Akhtab radiyallahu ta'ala anha, ummul mu'minin radiyallahu anha. Comme maanaam gisoon nañ ko moom itam, mooy soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, axbaratu, moo ko xabaare, annaha naka moom kat jaa'at dikk na rasulullahi, ndawal Yàlla li sallallahu alayhi wa sallam, tazuruhu, maanaam doon ko siyaara, maanaam doon ko seetsi, fi i'tikaaf yi, ci i'tikaafam, fil masjidi, ci jumaa ji, fil ashr al awaaxiri, ci 10 guddi yu mujj min Ramadan, ci weeru koor. Maanaam kon loolu tamit day tegtale ne kon loolu dinañ ci ñëw léegi ci insha Allahu taala. Imam al-Bukhari di tegtal dina ko jëfandikoo ngir di wax ne ndax sa soxna mën na laa seet si ci jamonoy l'i'tikaaf ci biir jumaa ji. Loolu mën naa nekk, waaye nag ci kaw ne ngeen maanaam dara bañ a xew loo xamante ne day yàq l'i'tikaaf bi. Bi loolu amee, nee na fa tahaddathat, mu daal di waxtaan, indahu, fa moom, sa'atan, wax ab jamono, summa toog. Maanaam loolu tamit day tegtale ne l'i'tikaaf tegtalewul ne maanaam tout le temps da ngay nekk ci benn rythme bu cadencé, déedéet. Maanaam léeg-léeg it mën ngay féexlu, léeg-léeg mën ngay waxtaan ak ñeneen ak yu mel noonu. Nee na summa topp nag qaamat, mu daal di jóg, tanqalibu, di dellu. Fa qaama, mu jóg, annabi, yenente bi sallallahu alayhi wa sallama, maanaam ànd ak moom, yaqlibuha, di ànd ak moom di dellu, hatta iza balagat, hatta mbéte iza balagat, bi mu yeggee baabal masjid, ci buntu jumaa ji, inda baabi, ci foofu buntu Ummu Salamata, soxna Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha. Maanaam kon loolu mooy dafa dem ba ci buntu jumaa ji. Loolu moo tax imam al-Bukhari rahimahullahu taala daal di indi xadis bi ci buntu bi. Mu ne marra, ci la daal di romb, rajulaani, ñaari góor, minal ansaari, ci wàll ansaar, fa sallama, ñu daal di nuyu, ala rasulillahi, ci ndawal Yàlla li sallallahu alayhi wa sallam, ngir ni guddi la woon. Dina ñëw, dina leer ci yeneeni riwaayaat yi inshaa Allah. Le mbir mi guddi la xewoon bi nga xamante ne moom lañ ko nuyoo moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaala lahuma, yenente, fa qaala, mu wax, lahuma, ñeel leen, annabi, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir ne ñoom dañoo romb yenente bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw ak soxna si rek, ñu nuyu ko rek da commencé gaaw di waaxu, maanaam nuyu ko rek di waaxu. Yenente bi nag sallallahu alayhi wa sallam ne leen: ala rislikuma, dox leen ndànk. Innama, li am ba des mooy, hiya, kii Safiya bint Huyay, soxna Safiya bint Huyay la radiyallahu anha. Loolu tamit dañ ciy jàngee di dindi tuuma. Maanaam bu fekkente ne nit ki yow da ngaa jàpp ne xëy na lii dafa am lu ñu yaakaar te loo xamante ne demewut noonu, bu leen maanaam yow bul ne rek garaawul naa leen bàyyi noonu, lu ñu xalaat baax na, garaawul naa leen bàyyi noonu rek, lu ñu xalaat baax na, man moom amul problème. Déedéet, lu ñu xalaat baaxul. Maanaam il faut que nañ xalaat lu baax. Bu fekkente ne seen xalaat googu jaaduwul te daf sa bokk ci yow ci sa bopp, maanaam yow en tant que jullit nga dimbali leen ci ñu génn ci xalaat bu ñaaw. Maanaam loolu moom la yenente bi def sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaala, ñu ne ko subhaanallah, maanaam ngir yéemu daal, gàcc, subhaanallah, gàcci nga la ma bur Yàlla, subhaanahu wa taala, ya rasulallah, yow ndawal Yàlla. Wa kabura, maanaam mbir mi rëy loolu, alayhima, ci ñoom. Waaye nag maanaam ngir ne fiñ teg yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag Maanaam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom xam na li mu def lu tax. Mu ne leen fa qaala, mu wax annabi, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: inna shaytaana, naka shaytaana, yablughu, dana yegg, minal insaani, ci doomu aadama, mablagha dami, fa deret di yegg. Fépp fu deret di jaar ci doomu aadama rek, xamal ne ni seytaane dana fa jaar ci doomu aadama. Kon maanaam mooy ci jëmmam yëpp, fépp maanaam fu ne la mën a jaar ngir rajaxe. Te xol mooy pomper deret. Maanaam kon seytaane mën naa dugg ci xolu nit, jax-jaxal ko, def lu ko neex, xalaat loo ko lu ko neex. Mu ne wa inni, te man, xashiitu, damay ragal, an yaqzifa, ci mu sànni, maanaam seytaane sànni, fii qulubikuma, ci seen xol, shay'an, dara. Maanaam loolu lay ragal, damay ragal seytaane daal di sànni dara ci seen xol. Kon loolu moo tax maanaam nga gis lii tam day wane yërmande gu mag bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam amee woon ci xeetam sallallahu alayhi wa sallam, ba bàyyiwuleen ñu sànk noonu ci àllub neen. Gis nga kon imam al-Bukhari xadis bi insha allahu taala dina ko indiwaat léegi xadis numéro 2038 ak 2039, dina ko indi ci kanam xadis numéro 3101 ak 3281 ak 6212 ak 7171. Imam Muslim indi na ko xadis numéro 2175, imam Abu Dawud indi na ko xadis numéro 2470 ak 4994, imam Ibn Maaja indi na ko xadis numéro 1779, imam Ahmad indi na ko xadis numéro 26863. Kon ñu gis ne xadis bi waa ashaabu kutubu sitta ñoom ñëpp indi nañ ko ba mu des imam At-Tirmidhi ak imam An-Nasa'i rahimallahu al-jami'. Mu ne baabul i'tikaafi wa xaraja an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam sabihata 20. Baabu buntu al i'tikaaf, i'tikaaf, wa xaraja an-nabi, ci beneen riwaaya wa xuruuju nabi, ak génn yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fii nag wa xaraja an-nabi, ak génn na ak yenente bi, ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam génn na sabihata 20, bëccëg, maanaam ci suba ñaar fukkeelu fan bi, maanaam mooy bi guddig ñaar fukkeelu guddi gi, ñaar fukkeelu guddi gi bi ñu xëyee ñaar fukkeelu fan bi, maanaam ci weeru koor bi, yenente bi sallallahu alayhi wasallam dafa génn ngir ne dafa leetikaafoon fukki guddi yu ci digg bi. Te loolu yenente bi loolu la daan gën a bari lu mu daan def sallallahu alayhi wasallam. Ci at yu mujj yi ci dundam ci la leetikaafee, maanaam fukki fan yu mujj yi, mais fukki fan yi ci digg bi la ko daan gën a defee. Moo tax nag keroog ba mu xamante ne ci la ne ah man de gisuma Laylatul Qadr yi bis, mais ci fukki fan yi la moom ci la daal di defee, daal ne leen nañu xëy, nañu daal di def, nañu daal di continuer fukki guddi yu mujj yi, maanaam ñu làmbatu fa Laylatul Qadr. Beneen mbir tamit bi nga xamante ne moom mooy ne kon le'tikaaf loolu tamit bokk na ci liñ ci xamee itam mooy ne le'tikaaf mënef na koo dagg, maanaam mënef na koo dagg dem defi ji leneen. Te nit ki bu fekkente ne dafa nit dafa ne damaa bëgg a le'tikaaf, waaye nag mu daal di koy joyal, daal ne bëgg naa dugg place sangam def fa le'tikaaf, bu dee ay fan la, maanaam daan ne daa loolu bu boobaa toftaloo gi, maanaam ne faaw dañ koy toftale. Loolu Hanafi yi ak Maliki yi tamit ñoom ñoo ko wax rahmatullah alayhim. Waaye ñi nga xamante ne ñoom ñooy Shafi'i ak Hanabila rahmatullah alayhim, ñoom jàpp ñu ne toftale gi dafay nekk loo xamante ne lu feddaliku la. Li nga xam ne nag moom la Hanafi ak Maliki yi di waxee rahmatullah alayhim, maanaam mooy su dee dama koo nizar noonu te teguma ko, waxuma, wutaluma ko, waxuma ne day toftaloo, maanaam bu ma nee rek dama fas naa yéenee leetikaaf 5 fan, maanaam daal di dugg te waxuma ndax 5 fan yu toftaloo la. Su ma nee 5 fan yu toftaloo daf may war, su ma nee 5 fan yoo xamante ne toftaloowul itam, bu boobaa 5 fan yu toftaloowul lay def. Waaye léegi su dee dama ni 5 fan rek daal di bàyyi noonu, bu boobaa loolu génn gi nga xamante ne moom ngay génn ci juróomi, maanaam ci biir 5 fan yi, ndax mën naa nekk waaw wala déet? Loolu la Hanafi yi ak Maliki yi rahmatullahi alayhim ne déedéet. Lu tax? Ndax ñoom dañu ne moo bu fekkente ne jaamu Yàlla la boo xamante ne dafa toftaloo, maanaam tey bu doon wu koor la nga ni 5 fan laa fas yéene woor, bokkul ak tey bu ma nee damay leetikaaf 5 fan. Li tax lan moo leen wutale? Ñu ne ndax bii jaamu Yàlla la, mooy ibadatun mawsula la, maanaam ibadatun zaata ajza'in mawsula, mooy jaamu Yàlla la goo xamante ne boroomi ajza mooy ay cër loo xam ne mawsula dañoo jokkaloo. Mooy tey comme par exemple su may julli gi munu ma ne, maanaam munu maa tàmbali sama biir julli, maanaam def benn rakka dem dox samay soxla, dellu si waat def beneen rakka, du mënta demee noonu. Maanaam naka noonu tey, alors que bu dee koor la, comme koor amul ci bëccëg, amul guddi, maanaam koor bëccëg rek la, amul guddi. Kon bu boobaa su ma nee damay woor 5 fan, comme que dafa tàqalikoo, du ay jaamu Yàlla goo xamante ne cër yi dañoo tàqalikoo, maanaam bu boobaa Mën naa daal di woor tey, bàyyi 2 fan, 3 fan, ma wooraat beneen, bàyyi weer ba wooraat beneen, ainsi de suite, muy 5 fan. Waaye ndax lu tax? Parce que takkaloo wuñ. Alors que i'tikaaf guddi gi ak bëccëg gi dañuy takkaloo. Maanaam loolu moom moo tax comme jàpp rek tamit, jàpp cër yi dañoo takkaloo. Maanaam munu ma ne damay raxas sama loxo, sama xar kanam, daal di dem marché ba dellu si waat, raxas sama loxo ba ci conc yi, dem hôpital xool nu ma am ku ma seeti ji, dellu si waat, massage sama bopp bi def, maanaam loolu mënta nekk. Maanaam loolu lu tax? Parce que jaamu Yàlla la goo xamante ne cër yi dañoo takkaloo. Maanaam kon loolu moom mooy teqantal bi nga xamante ne moom la ñu def, te loolu mat naa bàyyi xel, donte nag ci l'i'tikaaf maanaam amaan na li gën a dëgër insha Allah mooy ne mën naa ne comme ni nga xam ne noonu la nekk mazhabu Shafi'i Hanabila rahmatullahi alayhim, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la doxale. Wallahu a'lam. Mu ne qaala bil isnaad al muttasil fi awwal kitaab li haddathana Abdullah ibn Munir, gisoon nañ ko ci jotaay yi wees, mu ne annahu sami'a Harun ibn Isma'il, te mooy al-Khazzaz Abul Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, bokk ci juróom-ñeenteelu tabaqa bi, génn àdduna 206e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci siqaatu taabi'i rahmatullahi alayhi. Mu ne qaala haddathana Ali ibn al-Mubarak, te mooy al-Hana'i di waa Basra, moom it bokk ci juróom-ñaareelu tabaqa bi rahimahullahu ta'ala. Mu ne qaala haddathani Yahya ibn Abi Kathir, mooy imam boobu Abul Mutawakkil Yahya ibn Abi Kathir, mu ne no qaala sami'tu, dégg naa Aba Salamata ibn Abdurrahman muy ibn Awf radiyallahu ta'ala anhuma, mu ne no qaala sami'tu, sa'altu, laaj naa Aba Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, sayyidina Sa'd ibn Malik al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, mu ne qultu, ma ni ko hal, ndax sami'ta, dégg nga rasulallahi, yow dawal Yàlla li sallallahu alayhi wa sallam, yazkuru, muy tudd laylatal qadri, guddi gu mag gay dayo. Qaala, mu ne ko naam, waaw, i'takafna, li'tikaaf nañ sax ma rasulillahi, ànd ak ndawal Yàlla li sallallahu alayhi wa sallam, al ashr al awsat, maanaam 10 fan yu digg yi ci digg bi, min ramadan, ci weeru koor. Qaala, mu ne fa xarajna, ñu daal di génn sabihata ishrina, ci bëccëgu 20eel bi, ci suba gi ci 20eel bi. Qaala, nee na fa xatabanaa, mu xutbaal nu moom Rasulullah, ndawal Yàlla li sallallahu alayhi wa sallam. Loola tax boo leetikaaf, boo nee damay leetikaaf bis sàngam, maanaam ci suba ga ngay génn, maanaam fokk nga génn ci suba ga, maanaam munoo ne bis bi. Moo tax soo nee bés rek faw da ngay génn jamono ji nga xamante ne moom mooy moom moo tax bu fekkente ne da ngay leetikaaf bu mel lu mel noonu, faaw da ngay génn jamono ji nga xamante ne jamono ji ngay génn mooy jamono mooy guddi gi ngay dugg, maanaam balaa jant bi de so, ah, wala boog maanaam boo dee da ngay xëy, plutôt da ngay xëy balaa fajar gi di xar ba pare, booy génn suba gi ngay génn, maanaam soo jullee suba ba pare ci ngay génn. Waaye nag su fekkente ne tey par exemple dama ni bëccëg ba bëccëg lay def, bu boobaa ci bëccëg gi ngay def. Boo nee par exemple tisbaar ba tisbaar, ci tisbaar bi ngay tàmbale, wala maanaam loolu heure bi nga wax rek ci nga ni sa l'i'tikaaf foofu lay nekk, maanaam ci heure boobu lay nekk. Nee na dégg nga kon nag, nee na bañ xëyee ci suba ga, fa qaala, mu ne inni naka man uriitu, wan nañ ma laylatal qadri, wa lay muy laylatul qadri, wa inni taman nusituha, fàtte naa ko, waaye nag faltamisuha, la ngeen ko làmbatu, fil ashril awaaxir, ci 10 guddi yu mujj yi, fii witrin, ci guddi yu tool yi. Fa inni naka man ra'aytu, gis naa, an asjuda, ci muy ne maa ngi sujjóot, fii ma in ci ndox, wa tinin, ak ban. Wa man kaana, képp koo xam ne nekk na i'takafa de l'i'tikaaf ma rasulillahi, daan deg ndawal Yàlla li sallallahu alayhi wa sallam, fal yarji', na dellu. Waaw, maanaam na delluwaat ci l'i'tikaaf bi, maanaam comme que génn nañ ne nañ delluwaat, buñ def 10 yi rek mu jeex, nañ dugaat. Maanaam loolu tamit day laajaat yéene bu bees. Moo tax fa rajaa, mu daal di delluwaat, annaasu, nit ñi, ilal masjidi, ci jumaa ja. Ma nara wa ma nara, te gisuñu woon, fi sama ci asamaan si, qaza'atan, benn niir, dogitu niir amu ci. Qaala, nee na fa jaa'at, mu daal di ñëw, saxaabatun, ak niir, fa matarat, mooy moom la waxam ne fastahalla, maanaam mooy mu daal di taw, mu niiru taw. Nee na fa matarat, nee na mu taw, wa uqimat, ñu taxawal as-salaat, julli gi, fa sajada, mu sujjóot moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, fi tiini, ci ban bi wal ma, ak ndox mi, hatta ra'aytu, ndet mbete ma gis, ak tiina, ban bi, fii arnabatihi, ci catu bakkan bi, mooy arnaba, mooy lii, mooy catu bakkan, mooy boo sujjóotee fi ngay teg sa bakkan, wa jabhatihi, ak jëbi. Dégg nga, ma daal di koy gis, ma daal di xam ne ah, kon nag laylatul qadr gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam rëccuñu. Waaw, dégg nga, Xadis bi gisoon nañ ko ne imam al-Bukhari rahimahullah indi woon nag xadis numéro 669, 813, 836, 2016, 2018, 2027, dinañ ko gisaat 2040 insha Allahu taala. Imam Muslim indi na ko xadis numéro 1167 ñeenti yoon. Imam Abu Dawud indi na ko xadis numéro 894, 911, 1382 ak 1383. Imam An-Nasa'i indi na ko xadis numéro 1095 ak 1356. Imam Ibn Maaja indi na ko xadis numéro 1766. Imam Malik indi na ko xadis numéro 880. Imam Ahmad indi na ko lu bari rahmatullah alayhim. Kon ñu gis ne xadis bi wa ashaabu kutubu sitta ñoom ñëpp solo nañ ko, moom des imam At-Tirmidhi rahimallahu al-jami'. Mu ne baabu i'tikaafil mustahaada, ndax bi nga xam ne bu baabu buntu i'tikaaf, i'tikaafu al mustahaada, jigéen ji nga xam ne boroomu jong jor ngel la, maanaam ki nga xamante ne dafa am deret yu génnee ci moom te deret jooju nekkatul deretu mbërëg, kooku ndax dana i'tikaaf. Loolu imam al-Bukhari rahimahullahu taala indi maanaam buntu bi nose ko ngir leeral ne loolu mën naa ne, te maanaam kii gis mbërëg la ñuy tere, waaye moom maanaam mën naa dugg ci, mën naa dugg i'tikaaf. Te acte bi maanaam képp ku am salas, maanaam loo xamante ne day tuuru di génnee ci moom, loolu daf koy daal di yor, waaye nag ci kaw sartu mu bañ a taqal jàkka ji. Maanaam tey koo xamante ne dafa am poche boo xamante ne masalan ci la mbir yi di wadd wala yu mel noonu, bu boobaa kooku mën naa daal di dugg ci jàkka ji ngir ne kooku loolu du toj njàppam, loolu du yàq njàppam. Comme que loolu du yàq njàppam, mën naa duggaale ak moom ci jàkka ji. Gisoon nañ ko yaakaar naa bi ñu tollee ci xadiisu kaw kaw bi tuuroon ndox ci jàkka ji, ba ñu sotti ndox ci jàkka ji, loolu maanaam ñu setal ko. Loolu tamit kon ku mel noonu itam daf koy daal di mën a, day mën a dugg l'i'tikaaf, moom tamit day mën a def l'i'tikaaf, mboolem lu ñuy def ci jàkka daf koy daal di mën a def, comme ki nga xamante ne moom mooy jigéen ji di gis jorngel. Mu wallahu a'lam. Mu ne qaala bil isnaad al muttasil fi awwal kitaab li haddathana Qutayba mooy ibn Sa'id al-Baghlani rahimahullahu ta'ala, mu ne qaala haddathana Yazid ibn Zuray' mooy Rayhanatul Basra, imam bu mag boobu rahimahullahu ta'ala, an Khalid te moom mooy al-Hazza, an Ikrima mooy mawla Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, an Aisha ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha qaalat, nee na i'takafat, ne moom dafa leetikaafoon moom soxna Aisha radiyallahu anha ma rasulillahi, ànd ak ndawal Yàlla li sallallahu alayhi wa sallama, imra'atun, ab jigéen, maanaam kon jigéen ju joo xam te ne dafa leetikaafoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, min azwaaji yi, te bokkoon ak yeneen, te bokkoon ci soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag mustahadatun, dafa amee woon jorgal. Maanaam ndax mën na nekk sayyidat Zaynab bint Jahsh radiyallahu anha, ngir ne xadis yi moom lay leeral, ngir ne doomu Jahsh yi ñoom ñoo amee woon, mooy Hamnata bint Jahsh, ñoom Zaynab bint Jahsh ak Ummu Habibata bint Jahsh, ñoom ñi radiyallahu anhum ñoom dañoo amee woon jorgel, maanaam ñoom lañ xamee. Waaye nag ci beneen riwaaya ci même càllale gi, maanaam bu jaaree ci Ikrima bu nekk ci Musannaf Sa'id ibn Mansur, dafa wax ne sayyidat Ummu Salama la radiyallahu ta'ala anha. Kon amaan na mën na nekk tamit ne moom la radiyallahu ta'ala anha, waaye daal ñoom mën na nekk kon ñaar ñëpp. Kon loolu day wane ne tamit ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan dugg i'tikaaf, soxnaam yi daan dugg i'tikaaf tamit ànd ak moom. Loolu tamit daf koy wane te jëf jële mu jëfoon, maanaam li taxoon mu bàyyi ko mooy gis gi mu gis ne maanaam nii ñu doxalee mën naa indi loolu la ñu tuddee saddu zari'a, maanaam mooy mën naa indi ak yàq-yàq mu ba. Dégg nga, moo tax mu ne fa kaanat, mu daal di nekkoon, mu nekkoon tara daal gis alxumrata, mooy xonk-xonk, mooy deret gu xonk gi, wa sufrata ak zone gu zone bu mboq gi. Nee na fa rubbama, mu ne léeg-léeg sax wadaana dañ daan teg ak tasta, benn tast, maanaam mooy xeetuk ndab lay doon boo xamante ne tax taxaa day nekk ci suufam, wax ya fekk moom tusalli mu ngi julli, maanaam ngir deret ji da daan tuuru lu bari. Maanaam kon loolu day wane tamit ne ñi nga xamante ne dañoo am ay sobe yu génnee ci ñoom mën nañoo nekk ci jàkka ji, parce que loolu yàqul seen jàpp. Waaye ci charte comme nii nga xamante ne dina am lu ñu àndaale, comme léegi nii suñ jamono yi ni nit ñi di yore ay yenn poche yeeg wala yu mel noonu, nga xam ne dañ koy yóbbaale fu ñuy dem, dañuy ànd ak moom, nga xam te du ñu takkalaale jàkka ji. Waaye tamit ci beneen charte mooy ñu bañ a lor waa jàkka ji, maanaam mu bañ a am xet goo xamante ne day lor waa jàkka ji. Loolu tamit mu daal di nekkat, maanaam kon loolu day wane ne yooyu mën naa ne wallahu a'lam. Xadis bi moom gisoon nañ ko ne imam al-Bukhari rahimahullahu taala indi woon na ko xadis numéro 309, 310 ak 311, mooy ci kitaabul hayd. Imam al-Bukhari indi woon na ko, naka noonu Fii nag moom mooy fi mu koy mujjee indi insha Allah. Kon romb nañ xadis bi, jeex na, dootuñu ko gisati. Imam Abu Dawud indi na ko xadis numéro 2476, imam Ibn Maaja indi na ko xadis numéro 1780, ak imam Ahmad indi na ko xadis numéro 24998. Kon ñu gis ne xadis bi waa ashaabu ba maanaam waa imam al-Bukhari daf ko wéetu wallif imam Muslim. Ba pare waa ashaabu kutubu sitta ñoom ñett ko ci indi, muy imam al-Bukhari, imam Abu Dawud ak imam Ibn Maaja. Amma imam Muslim, imam at-Tirmidhi ak imam an-Nasa'i ñoom ñëpp kenn indiwu ko ci. Rahimallahu al-jami'. Mu ne baabu ziyaratul mar'ati zawjaha fi i'tikafihi, baabu buntu bi ni wax ne ziyarati ziyaara al mar'ati jigéen ji bi ziyaare zawjaha borom këram fi i'tikafihi ci i'tikaafam. Maanaam lii mooy li ñu gisoon léegi, ne xadis mu indi jëmmi xadis boobu nga xamante ne maanaam moom la imam al-Bukhari ni mu ne qaala bil isnaad al muttasil fi awwal kitaab lay haddathana Sa'id ibn Ufayr, muy Sa'id ibn Kathir ibn Ufayr ibn Muslim al-Misri rahimahullahu ta'ala, moom muy Abu Usman al-Ansari al-Misri rahimahullahu ta'ala, gane àdduna 146e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, génn àdduna 226e année ginnaaw gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax Yahya ibn Ma'in rahimahullahu ta'ala daf ni moom Misra ñetti kéemtaanu Yàlla la fa gis. Nee na gis na Niil, Niil bi kéemtaanu Yàlla la. Nee na ak al ahram yi, moom mooy pyramide yi, muy ñaareelu kéemtaanu Yàlla bi. Ñetteelu kéemtaanu Yàlla bi mu ko gis mooy Sa'id ibn Ufayr. Nee na ñetti kéemtaanu Yàlla laa fa gis Niil fële, rahimahullahu ta'ala. Te loolu ci ku mel ni moom doy na tagg, ku mel ni Yahya ibn Ma'in rahimahullah doy na tagg. Dégg nga, kon moom mii kon Sa'id ibn Ufayr bi rahimahullahu ta'ala, moom imam al-Bukhari moo solo xadisam. Imam Muslim benn xadisam la solo, imam al-Bukhari 46 xadisam la solo. Rahimahullahu ta'ala. Mu ne qaala haddathani Lays, muy imam Lays ibn Sa'd, moom it waa Misr la, rahimahullahu ta'ala. Mu ne qaala haddathani Abdurrahman ibn Khalid, muy ibn Musafir, muy Abu Khalid, dañu ko Abul Walid al-Fahmi al-Misri, bokk ci juróom-ñaareelu tabaqa bi, nekk waa Misra moom tamit, génn àdduna 127e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon ñi ci kaw ñoo ñëpp waa Misra lañ. Mu ne an Ibn Shihab, muy az-Zuhri, muy imam waa Madina, an Ali ibn al-Husayn Zaynul Abidin radiyallahu ta'ala anhuma anna Safiyata, mooy zawju nabi, bintu Huyay, Safiya bintu Huyay ibn Akhtab radiyallahu ta'ala anha, zawja nabi, soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, akhbaratu, moo ko xabaare. Mu ne xaa jóge nañ ci boobu càlla la dem ci beneen. Mu ne haddathana Abdullah ibn Muhammad, te moom mooy al Abu Ja'far al-Musnadi, moom ci sëriñ imam Bukhari, imam Bukhari rek solo ci moom rahimahullahu ta'ala. Dégg nga, mu ne qaala haddathana Hisham ibn Yusuf, te moom mooy as-San'ani Abu Abdurrahman al-Abnawi, di kon qaadi waa Sanaa, mooy ca Yaman, muy capitale ba, ba léegi mooy capitale ba sax mu Sanaa. Moom kon mi ngi génn àdduna 124e année, génn àdduna 197e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofa ca Sanaa. Qaala axbarana Ma'mar, muy Ibnu Rashid rahimahullahu taala al-Hadani, imam boobu Abu Urwa, mu di imam waa Yaman, moom tamit juróom-ñaareelu at, mu juróom-ñaareelu tabaqa bi la bokk, génn àdduna 96e année, génn àdduna 150e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Maanaam day gis nañ moom ñoom imam Malik ñoo tolloo, waaye moom moo leen njëkk génn àdduna lu yàgg, 29 at, maanaam daanaka 30 ans, te ñoom mage nañ ko 2 at. Maanaam nga gis imam yi, maanaam dañuy mag nekk ay kéemtaani Yàlla, mais dañuy gis ne seen at léeg-léeg mën naa bañ a baree noonu. Dégg nga, an az-Zuhri, mooy imam Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, an Ali ibn al-Husayn Zaynul Abidin radiyallahu ta'ala anhuma anna kaana an-nabiyyu, nee na kaana nekkoon na annahu qaala. Maanaam fii da ngay gis ne ci càllale yee yi ci kaw lii ngay gis ne ta imam Bukhari indi ko, maanaam ngir la wax ne la Ali Zaynul Abidin radiyallahu anhu li mu wax nii, li mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu moom mursal la, loolu xadis mursal la, waaye moom sukkandikoowul ci mursal bi, ci càllale yi nga xamante ne jokkaloo nañ ci yooyu la sukkandikoo, waaye dafa indi ngir wuutelee mbir yi mu indi walla càllale gi. Maanaam yii ay mbir la yoo xamante ne léeg-léeg maanaam ñi xamut mën nañ koo ŋaññee imam al-Bukhari, alors que moom daf lay wan rek ne la lii am na, lee am na. Maanaam ndax Sahih al-Bukhari du téere boo xamante ne maanaam ci mboolem kii la boole, maanaam jaami' la ba pare Dafa boole ilmul xadis ci min haythu riwaaya ak ilmul xadis maanaam min haythu diraya, maanaam faw ñu xàmmee loolu. Maanaam nga xamante ne dafa boole mustalahul xadis, xam-xam bi ci boppam nga xam ne léeg-léeg da ko ci indaale ca kitaabul ilm bi ñu ca tollee, gisoon nañ ci partie yu bari yu mu ci doon leeral mustalah bi. Ba pare daf ci doon leer, dañ ci leeral laala tamit maanaam li nga xamante ne mooy jàngat yi nekk ci biir xadis yi. Dégg nga, mu ne kon nag kaana, mu ne kaana nekkoon na annabi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam fil masjid, ci jumaa ji, wa indahu, te nekkoon na ci moom azwaajuhu, soxnaam yi, farox nañu daal di dem. Ah, fa qaala, mu daal di wax li Safiyata bint Huyay radiyallahu ta'ala anha: laa ta'jali, bul gaawantu, xatta mete ansarifa, ma dem ma ànd ak ma ak ànd ak yow. Maanaam kon soxnaam yi dañ koo seet si woon, mais moom daf ne soxna Zayd Safiya radiyallahu anha: xaaral, bul dem, xaaral ma ñëw mu gunge la. Wa kaanate mu nekkoon baytuha, këram moom, fii daari Usaama, ci fu ñuy wax daaru Usaama. Fa xaraja, mu daal di génn, annabi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam maaha, ànd ak moom. Fa laqiyahu, mu daal di dajeek moom, rajulaani, ñaari góor, minal ansaari, ci waa lansaar. Fa nazara, ñu daal di xool, ila nabi, ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, summa topp nag ajaza, ñu daal di gaawtu daw dex dox, maanaam ñu romb ko, ajaza, ñu romb ko. Wa qaala, mu wax, lahuma, ñeel leen, annabi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: ta'ala yaa, kaay leen, maanaam kaay leen, bu leen dem de. Innaha, naka kii Safiyatu bint Huyay radiyallahu ta'ala anha. Qaala, ñu ne: subhaanallah, subhaanallah, gàcce nga lama bur Yàlla, ya rasulallah, yow ndaw Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Qaala, mu ne: inna shaytaana, naka shaytaana, yajri, day daw, minal insaani, ci doomu aadama, majra dami, dawwaayu deret. Maanaam mooy ne dawwaayu deret wala boog fi deret di jaar. Voilà, maanaam bu ci mënti xew rek, maanaam seytaane noonu lay def. Wa inni, naka man tax, xashitu, damaa ragal, an yulqiya, ci mu sànni, fii anfusikuma, ci seen bakkan yi, shay'an, dara. Maanaam mooy bakkan, parce que en fait fële fii qulubikuma, an yaqdhifa fii qulubikuma la waxoon, fii mu ne an yulqiya fi anfusikuma. Lu tax? Parce que bakkan moom maanaam siège am ci xol la ne. Voilà, bakkan siège am ci xol la nekk. Looloo tax nit ki bu amee lu topp bakkanam, c'est difficile mu génne ko ci, parce que ci xol bi la siège bi ne. Ah, xadis bi gisoon nañ ko léegi, xadis numéro 2035, dinañ ko gisaat léegi xadis numéro 2039, dañ ko gisaat tamit ci xadis numéro ci kanam 3101, 3281, 6219 ak 7117. Gis nañ ni xadis bi waa ashaabu kutubu sitta ñoom solo nañ ko ba mu des imam at-Tirmidhi ak imam an-Nasa'i rahimallahu al-jami'. Mu ne: baabun hal yadra'u al-mu'takifu an nafsihi. Baabun, bunte ngi nii, hal, ndax, yadra'u, dana jañu, maanaam dana, mooy dana défendre, ah, al mu'takifu, ci l'i'tikaf, an nafsihi, ci boppam. Maanaam mooy ndax mu'takif bi dina défendre boppam, ni mu mënee défendre boppam ci wax léegi, ndax mën naa défendre boppam ci jëf. Bu boobaa dañ koy daal di xiyaasee ci julli, ndax kii julli moo kii l'i'tikaf, maanaam julli sax moo gën a, moo ëpp ay contraintes ci i'tikaf. Te julli, nit ki suy julli, bu fekkente ne dafa am ku nar a romb, da nga koy jañ, ñu ko déedéet, puusal. Maanaam kon ci jëf sax mën nga koo défendre sa bopp. Kon loolu mën naa nekk. Kon moo tax mu ne qaala bil isnaad al muttasil fi awwal kitaab li haddathana Isma'il ibn Abdullah, mooy ibn Abi Uways. Mu ne qaala akhbarani akhi, mooy Abdul Hamid ibn Abdullah, muy Abu Bakr ibn Abi Uways al-Asbahi, mooy waa Madinatu Munawwara, comme niñ ko gisoon, bokk ci juróom-ñeenteelu tabaqa bi, génn àdduna 202e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. An Sulaymaan, muy ibn Bilal al-Qurashi, bokk ci juróom-ñetteelu tabaqa bi, génn àdduna 177e année, génn àdduna tamit 93 jàpp 94e année, comme ñoom imam Malik, maanaam rahmatullahi alayhi, maanaam ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nekkoon tamit waa Madinatu Munawwara, amee woon jotaay bu mag tamit, comme ni imam Malik amee woon jotaay bu mag di jàngale ci jumaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne an Muhammad ibn Abi Atiq, muy Muhammad ibn Abdullah ibn Muhammad, Muhammad maanaam bu mujj bi muy maamam, moom la ñu tuddee Abu Atiq al-Qurashi al-Madani, bokk ci juróom-ñaareelu tabaqa bi, rahimahullahu ta'ala. Moom itam mu ne an Ibn Shihab, muy az-Zuhri, an Ali ibn al-Husayn, muy Zaynul Abidin, radiyallahu ta'ala anhuma, anna Safiyyata bint Huyay radiyallahu ta'ala anha, soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, axbaratu, moo ko xabaare. Mu ne xaa wa haddathana Ali ibn Abdullah, muy ibn al-Madini, mu ne qaala haddathana Sufyan, muy ibn Uyayna, an qaala sami'tu, dégg na az-Zuhri, imam az-Zuhri, yukhbiru, muy xabaar, An Ali ibn al-Husayn radiyallahu ta'ala anha anna Safiyyata muy bint Huyay radiyallahu ta'ala anha atat dikk na annabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa fekk moom mu'takifun mu ngi i'tikaaf. Fa lamma raja'at ba muy dellu masha mu daal di ànd moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dox ma'aha ànd ak moom, maanaam raja'at masha mu dox ma'aha ànd ak moom. Fa absarahu mu daal di koy gis rajulun waaye minal ansaar ci wal ansaar. Fa lamma ba nga xamante ne absarahu ci la ko séene moom it da'ahu mu woo ko. Maanaam kon da ngay gis ne ñi fee ñaar ñoom la gisoon, waaye fii dafa ni kenn la bi mu ko gisee, maanaam mooy ne ñaar ñu ànd la, mais que kenn ki moo nuyu, maanaam bi kenn ki nuyoo kooku la moom la woowaat. Bu boobaa maanaam ñoom ñaar ñëpp ñu daal di ànd ñëw, dégg nga. Fa qaala mu ne ko ta'ala kaay fii, hiya kii nii Safiyatun Safiya la, soxna Safiya la radiyallahu anha. Wa rubbama qaala Sufyaan, maanaam wa rubbama qaala mu ne léeg-léeg sax Sufyaan ibn Uyayna rahimahullah bu doon nettali xadis bi danaan lan haadihi Safiya, kii Safiya la. Maanaam nga gis ne hiya Safiya ak haadihi Safiya maanaam bi benn la, waaye maandute gi nga xam ne moom lañu am ci ni ñuy toxalee xadis yi. Mu ne fa inna shaytaana nag shaytaana yajri danay daw fi min ibn aadama ci doomi aadama majra dami daw deret, maanaam ak place yi deret yi di jaar mooy sidit yi, parce que sidit yi tamit ñoom ñoo yor jikko yi. Loolu moom moo tax nit ki ci siditam yi par rapport ak jikko yi, sidit yi yëngatu ci moom, moom mooy day activer ay jikko ci moom yu baax wala yu bon. Moo tax sidit yi nga xamante ne ñoom ñooy masalan nit bu fekkente ne loolu moom moo tax nit ki suy ànd ak ay nit ñu baax nag siditam yi nga xamante ne mooy sidit yu baax yi ñu yëngatu. Loolu moom moo tax nit ki léeg-léeg bu nekkee ci fu maanaam koo xamante ne naturellement borom subhaanahu wa ta'aala da kaa baaxal, mais mu yàgg ànd ak ñu bon, maanaam di def lu bon da koy def, bu ko nit ku sell rombee ci saa si xol bi day yëngatu, maanaam sidit googu nga xam ne moo yore woon jikko yu rafet yi ci moom day yëngatu ci moom, du xam lu tax mais day yëngatu ci moom, mu nekk mu commencé xelam dem ci lu baax. Naka noonu su dee naturellement maanaam sidit yu bon yi dañoo ëpp doole ci moom, maanaam wala boog am sidit bu comme jikko ju bon, masalan mu nekk ab sàcc, jikkoy sàcc, maanaam sidit boobu yéen nekk yëngatu ci moom, muy ànd ak ñu baax ba nga xamante ne du nekkati ci loolu. Bu fekkente ne désactivé wul carrément, léeg-léeg day bu ko sàcc rombee rek da ngay gis xel mi dem ci sàcc te du xam lu tax. Loolu nag imaginer nag kooku tey mu dem nga dugal ko ci biir sàcc. Loolu moom moo tax ànd ak ñu baax ñi tam am solo, maanaam ngir ne dañ lay cuub, maanaam nga xam ne même jikko yu bon yooyu mën nañ koy cuub di ko cuub di ko cuub ba jékki-jékki maanaam sidit boobu désactivé wu carrément, bu baax bi remplacer ko. Loolu moom mooy sax maanaa bi nekk ci solo, bokk na ci solo yi gën a mag yi nekk ci borom subhaanahu wa ta'ala, jaamu Yàlla yu bari mu yoonal ko ci mbooloo, lu demee nekk julli, lu demee nekk yu bari bari, voilà, aji Makka ak yeneen ak yeneen. Bu ko defee jullitu àdduna bi yëpp, nit ñu sell ñëpp nga mën a tase ak ñoom ak yeneen ak yeneen. Moo tax léeg-léeg ngay gis ñiy dem Makka nii bu ñuy ñëw yi rek da ngay gis changement ci ñoom, parce que dañ fay tase xeetu wàllu yi bu ne, mais du mën nañ ko bañ a xam, mais bu ñu fa delloo ak ferveur bi aussi ak place bi tamit, yooyu yëpp dina ci jouer, mais mbooloo mañ fay tase ndax nit ñi ñoo gën a rëy place yi. Dégg nga kon mu nee na kon nee na qultu ma wax li Sufyaan, nee na ma wax Sufyaan ibn Uyayna, maanaam Ali ibn al-Madini rahimahullah, nee na ma ne ko atatu ndax daf koo dikkee laylan guddi, maanaam waaw ndax loolu guddi la woon. Qaala mu ne waxal huwa, mu ne ndax waxal ndax huwa lool mën naa nekk illaa lu dul layla guddi, laylun guddi, loolu daa mën a nekk bëccëg, maanaam ñu di ko romb xàmmewuñ ko. Waaw loolu moom mooy tontu laaj ci laaj ci laaj. Léeg-léeg loolu tamit loolu méthode bu baax la léeg-léeg ngir téye nit ki téye xam-xam bi. Dégg nga xadis boobu gis nañ ko léegi, kon xadis numéro 2035 ak 2038 fii ci bunt ci téere bi fii lañ koy mujjee gis, mais dinañ ko gisaat insha allahu taala ci kitaabu fardul xumus xadis numéro 3101, dinañ gisaat xadis numéro 3281 ak 6219 ak 7171. Ñu gisoon ni tamit xadis bi waa ashaabu kutubu sitta solo nañ ko, moom des imam at-Tirmidhi ak imam an-Nasa'i rahimallahu al-jami'. Mu ne baabu man xaraja min i'tikaafi inda subhi, baabu buntu man xaraja ki génn min i'tikaafi ci i'tikaafam inda subhi foofu suba, maanaam mooy bi suba gi di amee ci lay génn ci i'tikaaf. Mu indi ci xadis bi nga xam ne mooy xadis sayyidina Abu Sa'id al-Khudri bi radiyallahu ta'ala anhu, maanaam ne booy i'tikaaf Noonu ngay def bu fekkente ne du 10 fan yu mujj yi, mais su dee beneen maanaam ci suba ngay génn, maanaam doo ne par exemple man bëccëg gi comme que benn fan laa waroon a l'i'tikaaf, génn naa, maanaam balaa fajar laa dugg, kon bu fajar gi man daal bon balaa fajar lay génnaat. Déedéet, da ngay julli fajar ba suba gi jot nga doog a génn. Mu ne qaala nee na haddathana, mu ne qaala bil isnaad al muttasil fi awwal kitaab li haddathana Abdurrahman ibn Bishr, te moom mooy Abdurrahman ibn Bishr ibn al-Hakam al-Abdi an-Naysaburi rahimahullahu taala, bokk ci fukkeelu tabaqa bi, gane àdduna 180e, bon ginnaaw 180e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, génn àdduna 260e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bokk ci siqaat yi nga xamante ne ñooy siqaat taabi taabi yi. Moom nag kiiw sëriñu imam al-Bukhari rahimahullahu taala fii rek la indi xadiisam ci mboolem saxeex bi ba saxeex bi jeex, fii rek la indi xadiisam. Imam Muslim nag moo indi saxeex xadiisam lu bari, moom indi na ko 17 yoon, 17 fois la imam Muslim solo xadiisam. Naka noonu imam Abu Dawud solo na benn yoon xadiisam, imam Ibn Maaja solo na ñetti yoon xadiisam. Waaye su dul loolu rek maanaam kii moom mooy ni maanaam moom mooy li nga xamante ne fii rek la ko imam al-Bukhari indi ci mboolem saxiix bi, muy benn xadis bii la ci am. Mu ne qaala haddathana Sufyan, te moom mooy Ibnu Uyayna rahimahullahu ta'ala, an Ibnu Jurayj, mooy Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj, mu ne an Sulayman al-Ahwal, mooy Sulayman ibn Abi Muslim al-Makki rahimahullahu ta'ala, bokk ci juróomeelu tabaqa bi, nekk waa Makka. Mu ne Xaal ibn Abi Najih rahimahullah, maanaam di jaayu ibn Abi Najih la rahimahullahu ta'ala, an Abi Salama muy ibn Abdurrahman ibn Awf, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, maanaam Abu Sa'id mooy al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, wa qaala nee na ne maanaam mu ne léegi mu ne qaala Sufyan wa haddathana, te nettal ni maanaam kon Sufyan dafa jële ci Ibn Jurayj, mu ne waaye jële na ci keneen mooy Muhammad, wa haddathana Muhammad ibn Amr, te moom mooy Muhammad ibn Amr ibn Alqamata Abu Abdullah, da nga Abu Hasan al-Laythi al-Ansari rahimahullahu ta'ala, bokk ci juróom benneelu tabaqa bi, génn àdduna 145e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Madinatu Munawwara ala saakinihaa afdalu salaatu wassalaam, waa Madina la. An Abi Salamata mooy ibn Abdurrahman ibn Awf, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, anna mu ne xaa encore qaala nee na wa azunnu, te njortu na anna ibna Abi Labid, muy Abdullah ibn Abi Labid al-Madani, maanaam Sufyan ba tey mooy wax rahimahullah ci juróom, maanaam fii nag wóoruwu ko. Haddathana nee na nettal na an Abi Salama. Kon ci Abu Salama ñett la jële, mooy maanaam dafa moom Sufyan dafa njëkk jëlee ci isnaad boo xam ne aali la, mooy Ibnu Jurayj, mu jëlee ci Sulaymaan al-Ahwal, mu jëlee ci Abu Salama. Beneen bi moom isnaad nazil la, mais boobu tamit bu wóor la, mooy ci Muhammad ibn Amr. Beneen bi ci des nag moom wóoru ko, mooy Ibnu Abi Labid. Aali la, aali la, aali mooy lu gën a kawe, maanaam mooy lu nit ñi gën a tuuti, loolu la ñu wa kullu ma qallat rijaluhu ala fa didduhu dhaka alladhi qad nazala. Waaw, boo tax bii mooy aali. Wa kullu ma qallat rijaluhu ala, su góor yi gënee tuuti mooy ala, wa didduhu dhaka alladhi qad nazala. Moo tax hadith bi, moo tax yu mujj yi ñoom ñooy aali yi. Ah waaw, yi ci kaw ñoom ñooy naazil yi. Waaw kay, dégg nga, dégg nga. Kon mu ne kon haddathana, waaw kon loolu la. Kon xam naa sabq lisaan moom la rek, mais loolu la, maanaam aali mooy lu féete kaw, mooy yi nga xamante ne lu gën a nit ñi gën a tuuti ci càllale gi moom mooy isnaadun aali, lu nit ñi gën a bari ci càllale gi moom lañ naan isnaadun naazil. Maanaam kon an Abi Sa'id, mu jël seen Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, qaala lana i'takafna nañ ma Rasulullah, nañ ndawal Yàlla li sallallahu alayhi wa sallam al ashr al awsat, ci fukki yu ci digg bi, fa lamma kaana, ba nga xam ne nekkoon na sabihata ishrina, ci ca bi ñu xëyee ci 20eelu fan bi. Ah maanaam kon nga gis ne bi ñu xëyee mu ne naqal naa ci la ñu toxalee mataana suñu jumtuwaay yi. Maanaam da ngay gis ne kon tamit booy i'tikaaf itam booy dem yóbbaaleel loo mën a dundee. Dégg nga, fa ataana mu daal di ñuy dikkal Rasulullah ndawal Yàlla sallallahu alayhi wasallam, qaala mu ne man képp koo xam ne kaana nekk na i'tikafa di i'tikaaf fal yarji' na daal di delluwaat ilaa mu'takafi ci i'tikaafam. Fa inni naka man kat ra'aytu gis naa haadihi laylati gila guddi wa ra'aytu nii gis naa sama bopp asjudu ma sujjóot fii maa in ci ndox wa tiin nag ban Fa lamma ba nga xamante ne raja'a dellu na ilaa mu'takafihi ci l'i'tikaaf, maanaam gis nga ci ndox ak ban boobu moom mooy cosaan, maanaam cosaanu doomu aadama ci ndox ak ban la, ci lay sellee itam, ci lay laabe, ci lay sellee. Dégg nga, fa lamma raja'a ba mu delloo kon ilaa mu'takafihi rek ca l'i'tikaafam rek, wa haajat mu daal di niir asamaan si, fa mutirna mu daal di taw. Fa wallazi waat naa ci nga xam ne ba'athahu moo ko yabal moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bil haqqi ci dëgg, laqad dëgg dëgg haajat sama asamaan si niiroon na min aaxiri ci mujjantal zalikal yawm boobu la bés. Wa kaana te nekkoon na masjidun al masjidu jumaa ji arishan, maanaam di loo xamante ne dañ koo laytaayale cari tàndarma. Fa laqad dëgg-dëgg ra'aytu gis naa ala anfihi ci bakkanam wa arnabatihi ak cati bakkan bi asaral ma jeexital ndox mi, maanaam ci beneen riwaaya wa jabhatihi la wax, voilà, ak jëwam. Gis nga xadis boobu kon moom tamit gisoon nañ ko léegi, gisoon nañ tamit ne xadis bi waa ashaabu kutubu sitta ñoom ñëpp solo nañ ko moom des imam at-Tirmidhi rahimallahu al-jami'. Mu ne baabul i'tikaaf fii Shawwal, baabu bunte ngi nii boo xam ne day wax ne i'tikaaf mu def na koo def fii Shawwal, ci Shawwal, maanaam kon ndekete du weeru koor kese lañ ko war a mën a def, mu def na koo def ci Shawwal, mu def na koo def kon ci yeneeni weer yi, maadaama ne mën naa nekk ci Shawwal. Ah, loolu moom la imam al-Bukhari rahimahullahu taala di leeral. Loolu gisoon nañ ko tamit ci romboon nañ ko léegi. Mu ne qaala bil isnaad al muttasil fi awwal kitaab li haddathana Muhammad mooy ibn Salam al-Bikandi, moom it sëriñ imam al-Bukhari la. Mu ne qaala akhbarana Muhammad ibn Fudayl ibn Ghazwan, muy Abu Abdurrahman ad-Dabbi di waa Kufa rahimahullahu taala, bokk ci juróom-ñeenteelu tabaqa bi, génn àdduna 194e année ginnaaw gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Imam Az-Zahabi nee na siqatu waaye shi'i yi, maanaam chiite la, wala daa am chiite. Mu ne an Yahya ibn Sa'id muy al-Ansari an Amrata ibn Abdurrahman al-Ansari an Aisha muy ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha anna qalat kaana nekkoon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndawal Yàlla li sallallahu alayhi wa sallam ya'takifu daan i'tikaaf fi kulli ramadanin ci weeru koor wu ne, wa iza salla bu jullee nag al-ghadata suba gi, maanaam jullik suba dañ koy tuddee tamit salaatul ghadaat, comme niñ koy tuddee salaatul subh, comme niñ koy tuddee salaatul fajr. Nee na daxala ci la duggee makaanahu ci bërëbam allazi bi nga xam ne i'takafa moom la i'tikaafoon fii ci moom. Qaala nee na fasta'zantuhu ma daal di koy laaj ndigal, fasta'zantuhu boog mu laaj ko ndigal Aisha ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha an ta'takifa ci mu i'tikaaf, fa azina laha mu jox ko ndigal, fa darabat mu daal di dóor, mu daal di teg fii ci moom qubbatun qubbaam, mooy qubba mooy xeetu tànt la, mooy xeetu dóom la, mais ku tànt rek. Fa sami'at nee na mu dégg bi haa ci moom Xafsatu soxna Xafsa radiyallahu anha, fa darabat moom mu dóor qubbatan qubbaam. Dégg nga, waaye gisoon nañ ne dafa laaj ndigal soxna Aysa, soxna Aysa laajal ko ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi jox ko ndigal. Nee na radiyallahu anhu sallallahu alayhi wasallam, nee na kon wa sami'at mu daal di dégg Zeynab, sayyidat Zeynab bint Jahsh radiyallahu anha biha ci moom, fa darabat moom mu daal di teg qubbatan qubbaam uxra beneen. Fa lamma bi nga xamante ne insarafa ci la dellu Rasulullah ndawal Yàlla sallallahu alayhi wa sallam minal ghadi ci ëllëg sa nag, absara mu daal di gis arbaa qibaabin ñeenti qubba, maanaam bosam, bosu soxna Aïcha, bosu soxna Hafsa, bosu soxna Zeynab radiyallahu anha. Fa qaala mu ne ma hadha lii lu mu, fa uxbira ñu xabaare ko xabarahunna seen xabaar. Fa qaala mu ne ma xamalahunna, waaw lu leen yóbbee ala hadha lii, al birru ndax mbaaxa leen ci yóbbee, inzi'uha waay rocc leen lépp, fala araha bu ma ko fi gisati, jële leen ko fi mu leen. Maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak ne soxnaam lañ, bu fekkente ne dafa war a taxawal dëgg, maanaam soxnaam la wala du soxnaam doot ko xoolati, ak ni mu bëgg soxna Aïcha radiyallahu anha yépp ak ni mu bëggee yeneen soxna yi, ànd ak ne moom li mu wax ci Alxuraan, li mu taggee soxnaam yi ne yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin minan nisaa, ey yéen soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam meloo leen ni keneen ci jigéen ñi, ci jigéen ñi, lastunna ka ahadin minan nisaa. Waaw, ànd ak loolu yépp ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu leen bëggee, ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu maanaam rafetale doxalin yépp, fii moom dañ déedéet, ngir saddu zari'a, maanaam ngir dàq loo xamante ne ak jotlikuwaayu lu mën a yàq la, mu daal leen koy tere, daal ni fala araha bu ma ko fi gisee nañ rocc lépp, nañ fi jëlee lépp.
Loolu tamit dañ ciy jàngee ne maanaam nit ku sell wala ku dëggu, maanaam nit ku baax rek de manière générale, mbaax gi du rek maanaam di nooyal, daa bokk ci mbaax gi tamit fu jara tàngal nga tàngal. Nee nga fa nuzi'at ñu rocci falam ya'takif, nee na moo tax li'tikaaful fii ramadaana ci weeru koor, moom ci boppam defutul i'tikaaf, moom ci boppam weeru koor boobu i'tikaaful comme nam ko daan def ngir sabab boobu. Hatta mbete i'takafa mu daal di i'tikaaf fi aaxiril ashri ci mujjantelu fukkee yi min shawwal ci shawwal, maanaam mooy fukki fan yu mujj yi min shawwal ci shawwal. Loolu tamit maanaam comme niñ ko gisee woon ne fuqaha maliki niñ ci sukkandikoo ak liñ gisoon ne loolu maanaam loolu mën naa bañ a nekk lay. Xadis bi imam al Bukhari rahimahullahu taala indi na ko, gisoon nañ ko léegi xadis numéro 2033 ak 2034, dinañ ko gisaat léegi insha Allah xadis numéro 2045. Kon ñu gis ne xadis bi waa ashaabu kutubu sitta ñoom ñëpp solo nañ ko moom des imam at-Tirmidhi rahimallahu al-jami'. Mu ne baabu man lam yara alayhi sawman idha takaf, baabu buntu man koo xam te ne lam yara gisul alayhi ne war na ci kawam sawman ak koor idha takafa bu leeti kaafee. Te loolu moom mooy mazhabu Shafi'i ak Hanabila rahmatullahi alayhim. Amma ñi nga xamante ne ñoom ñooy fuqaha Hanafiyyi ak Maliki rahmatullahi alayhim, ñoom dañoo def ci shartul i'tikaf, maanaam dañ koo def koor, dañ koo boole ci shartul i'tikaf, maanaam ngir nit ki mën a def i'tikaf faw mu woor. Loolu kon moom mooy mazhabu Hanafi ak Maliki rahmatullah, waaye gisoon nañ ne li nga xam ne moom mooy li gën a wér mooy mazhabu Shafi'i ak Hanabila rahmatullah alayhim, comme niñ koy gisee léegi insha allahu taala. Mu ne qaala bil isnaad al muttasil fi awwal kitaab li haddathana Isma'il ibn Abdullah muy ibn Abi Uways, mu ne an akhi, mu jëlee ci magam muy Abu Bakr ibn Abi Uways, mu ne an Sulaymaan te moom mooy al-Ahwal, an Ubaydullah ibn Umar mooy al-Umari, an Nafi' mooy mawla ibn Abdullah ibn Umar, an Abdullah ibn Umar muy ibn al-Khattab, an Umar ibn al-Khattab muy baayam radiyallahu ta'ala anhu, ñaareelu xalifa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, annahu qaala nee na ya Rasulallah, yow ndawal Yàlla li sallallahu alayhi wa sallam, inni naka man kat nazartu dama nizaroon fil jaahiliyyati ci jamonoy réer ya, ne an aataka ne dama dinaa leetikaaf laylatan ak guddi fil masjidil haram yi ci masjidil haram, maanaam te guddi kii du ci am koor, du ci am, comme que guddi koor du ci am. Loolu mu ne fa qaala lahu, fa qaala mu ko lahu moom ñeel ko annabi yenente bi sallallahu alayhi wasallam ne aw fi matalal nazraka sag nizar faataka fa mu daal di le'tikaaf laylatan ak guddi, maanaam kon guddi googu kese la le'tikaaf. Kon loolu day dëgëral ne le'tikaaf mëneef na koo def guddi, kon mëneef na koo def tamit. Te it le'tikaaf kon lii tamit dañ ciy jàngee ne mën naa bañ a nekk ab bésub lëmm, te ci kaw loolu kon koor du ci charte, naka noonu mën naa nekk waxtu. Loolu moom moo tax ñenn ñu bari ci borom xam-xam yi rahmatullah di wax ne nit ki même buy dugg jàkk sax mën naa yéene i'tikaaf ci jamono jëm fa ne, maanaam ne jamono ji ma fa nekk dama fay i'tikaaf, bu ma jullee ba pare génn, bu heure julli jeexee mu génn, maanaam mu yéene waale ko. Boobaa dana am pay dem jàkka, pay julli, pay yéene waale, pay ne day seet ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ndax mooy néegu Yàlla, ba pare yéene waale ci l'i'tikaaf. Bu ci yéene waale daje ak ay mbokk jullitam yéene, maanaam bu boobaa jaamu Yàlla yu bëree bëri daal di daje. Xadis bi imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala gisoon nañu mu indi, gisoon nañu mu indi ko, waaye maanaam fii nii, waaye ci riwaaya xadis Seydina Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu, maanaam mu nekk musnad Seydina Abdullah Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, muy 2032 dina ko indi deux, maanaam ak 2043 insha Allah dina ko indi, 3144, 4320 ak 6697. Imam Muslim indi na ko xadis numéro 1656, imam Abu Dawud indi na ko xadis numéro 3325, imam Tirmidhi indi na ko xadis numéro 1539, imam An-Nasa'i indi na ko xadis numéro 3820, maanaam ci musnad Seydina Omar bu bii ba radiyallahu anhu. Maanaam yi ñuy wax yëpp mooy bu imam Muslim, Abu Dawud, imam Tirmidhi, imam An-Nasa'i, imam Ibn Maaja indi na ko xadis numéro 1772 ak 2129, imam Ahmad indi na ko xadis numéro 255 ak 4705, yëpp ci musnad Seydina Omar radiyallahu anhu. Xadis bi kon nañ gis ne waa ashaabu kutubu sitta ñoom ñëpp solo nañ ko, rahimallahu al-jamii'. Mu ne baabun idha nadara fil jaahiliyyati an ya'takifa thumma aslam.
Baabun bunte ngi nii boo xam te ne day wax ne iza nazara su nizare, maanaam ne dana def jaamu Yàlla sàngam, waaye tamit fi ci jaahiliyati, ci jamonoy réer, waaye tamit maanaam fii mu jagleel ko an ya'takaaf, ne day i'tikaaf, maanaam muy i'tikaaf wala beneen xeetu jaamu Yàlla wala benn mbir mu baax bu mu mën a doon nga nizar ko ci jamono yi nga xamante ne nit ki nekkutoon di yéefar la woon, summa aslam, topp mu daal di tuub dugg ci l'islam. Maanaam wala masalan ku nizaroon ne bëgg naa saraxe nangam, fekk nekkagul jullit, mu tuub dugg ci l'islam, loolu noonu dañ ko koy def loolu, maanaam na ko def. Mooy ndax lan? Aw fi bi nazrak wala boog voilà, ak wa yuufuuna nazra wa voilà, ak yeneen ay yi nga xamante ne ñoom ñooy wax loolu, wala yuufuuna bin nazri, dañuy matal nizar. Mu ne qaala bi isnaad muttasil fi awwal kitaab li haddathana Ubayd ibn Isma'il, mooy al-Qurashi al-Hubari, gis nañ ko léegi, rahimahullahu ta'ala. Qaala haddathana Abu Usama, te moom mooy Hammad ibn Usama ibn Zayd, rahimahullahu ta'ala, al-Qurashi di Abu Usama di waa Kufa, bokkut ak Hammad ibn Zayd biñ gisoon léegi, rahimahullahu ta'ala. Ki mooy Abu Usama, gane àdduna 121e année, génn àdduna 201e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Kufa. An Ubaydullah muy al-Umari, an Nafi' muy mawla Ibn Umar, an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anna Umar muy baayam sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu nadara, dafa nizaroon fil jaahiliyyati, ci jaahiliyyati, an ya'takifa, ne day i'tikaaf fil masjidil haram, ci jumaa Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Qaala, mu ne uraahu, dama yaakaar ne qaala dafa ne laylatan, guddi, maanaam ci riwaaya bi moom daf ne yaakaar ne, maanaam kon dañuy gis ne maanaam Hammad ibn Zayd moom moo def sikki sàkk bi wala boog Ubayd ibn Ismaïl. Waaw, ne kon daf ko ne guddi la, nee na qaala lahu, mu wax, qaala, mu wax lahu ñeel ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: aw fi bi nazrik, maanaam aw fi, na nga matal bi nazrik sa nizar. Léegi hadis bi kon tamit gisoon nañ ko tamit, gis nañ ko léegi, te gisoon nañ ne xadis bu ashaabu kutubu sitta ñoom ñëpp solo nañ ko, mais ci riwaaya sayyidina Abdullah Ibn Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhuma, imam at-Tirmidhi ak imam Ibn Maaja solo wuñ ko ci. Ci bu dee maam bu musnad sayyidina Abdullah Ibn Umar, bu dee musnad sayyidina Umar ibn Khattab bi radiyallahu anhu moom, ñoom ñëpp solo nañ ko. Kon lii tamit maanaam kon moom mooy ne ci léegi nag fii maanaam insha Allah taala maanaam dina am na benn masala boo xamante ne masala bu mata bàyyi xel la, maanaam mooy masalawu su fekkente ne nit ki dafa fas yéene ni dafay def li'tikaaf ci jumaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala boog ci masjidil haram, mooy jumaay Kaaba ga, wala boog masjidil aqsa, bu boobaa daf koy daal di war. Maanaam bu mu ci bu nee dinaa def li'tikaaf nangami fan wala lool ci jumaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ci jumaay Kaaba ga wala boog ci masjidil aqsa, daf koy daal di tegoo. Loolu moom borom xam yëpp dëppoo nañ ci. Waaye nag gis nañ tamit ne su ne damay def i'tikaaf ci jumaa maanaam Makka, maanaam bu Kaaba ga, bu boobaa du ko mën a def feneen. Waaye su ne damay def i'tikaaf ci jumaay Yenent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ko defee ci jumaay Makka dana baax, maanaam da koy daal di doy, ndax ñetti jumaa yi noonu lañ gën a lante. Su ne ci masjidul aqsa laa koy def, bu ko neexee mu def ko ci jumaa Yenent bi sallallahu alayhi wasallam, def ko ci jumaay Kaaba ga, dana doy. Naka noonu waaye beneen jumaa bu mu mën a wax ne fas naa ko yéene maanaam def masalan ci suñu jumaa ji dinaa fi def l'i'tikaaf, bu ko defee ci beneen jumaa bu mu mën a doon da koy doy. Su fekkente ne nag dafa war a tukki foofu tamit, boobaa ñi nga xam ne ñooy Shafi'i rahmatullahi alayhim ne ñooy sopp nañ, maanaam jarul muy tukki ji, mën naa toog fi mu koy defee rek mu def ko fa. Waaye tamit daanaka wax jooju jege wantoon ak waxu ñeneen ñi ci des ñëpp. Dégg nga, kon loolu mooy teqantel. Kon léegi mu ne baabul, kon xadis bii nga xamante ne moom la ñu romb yëpp tamit gis nañ ne kon xadis Sayyidina Abdullah Ibn Umar bi radiyallahu ta'ala anhu, imam Bukhari, imam Muslim, imam An-Nasa'i moo ko solo. Amma imam Abu Dawud, imam Tirmidhi ak imam Ibn Maaja solo wuñ ko, rahimallahu al-jami'. Mu ne baabul i'tikaaf fil ashr al-awsat min Ramadan, baabu buntu al i'tikaaf ne al i'tikaaf tamit de ñu ne al-i'tikaaf fil ashr al-awsat, ci fukki fan yu ci digg bi, min Ramadan, ci weeru koor. Loolu tamit gisoon nañu ko léegi. Mu ne mu bii paa nag mu indi ci xadisu Seydina Abu Hurayra, te indi woon na ci xadis Seydina Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhuma. Dégg nga, mu ne qaala bil isnaad al muttasil fi awwal kitaab li haddathana Abdullah ibn Abi Shayba, mooy Abu Bakr ibn Abi Shayba, moom la moo Abdullah. Mu ne qaala haddathana Abu Bakr, mooy ibn Ayyash, Wa al-Kufi rahimahullahu ta'ala, gane àdduna 94e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, génn àdduna 193e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne an Abi Hasin, te mooy Usman ibn Asim ibn Hasin rahimahullahu ta'ala, muy Abu Hasin al-Asadi al-Kufi, bokk ci ñeenteelu tabaqa bi, gane àdduna 127e année wala ba génn àdduna 127e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ca Kufa rahimahullahu ta'ala. An Abi Salih, te moom mooy as-Sammat, ñu ko wax tamit az-Zayyat, rahimahullahu ta'ala, nekk waa Madinatu Munawwara ala sakiniha afdalu salatu wassalam, génn àdduna 101e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. An Abi Hurayrata radiyallahu ta'ala anhu, sahaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, annahu qaala, nee na kaan nekkoon na nabi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaatakifu doon li'tikaaf fi kulli ramadanin, ci weeru koor wu nekk, ashrata ayyaamin, 10 fan. Maanaam moom kon weeru koor wu ne daan na li'tikaaf 10 fan. Waaye fa lamma ba nga xam ne nag kaana nekk na al am at allazi bi nga xam ne qubida ci lañ ci la wuyoo boromam, qubida fiihi mooy ci lay wuyoo boromam, i'takaf ci la li'tikaaf 20 yawman, 20 fan. Maanaam kon loolu dañuy gis ne hadith Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri bi radiyallahu anhu bi muy wax noonu, boobu moom mooy at bu mujj bi, ci la def bi ci digg bi ba pare def bu mujj bi radiyallahu anhu. Kon hadith bi nañu gis imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala dina ko indi wax hadith numéro 4998, imam Abu Dawud dina ko hadith numéro 2466, imam At-Tirmidhi dina ko hadith numéro 790, imam Ibn Maaja dina ko hadith numéro 1769, imam Ahmad indi na ko hadith numéro 7784, 8435, 8662, 9212 ak 25358. Kon ñu gis ne hadith bi ashaabu kutubu sitta ñoom, maanaam hadith bi imam Bukhari daf ko solo wëlif imam Muslim, maanaam daf ko wéeto wëlif imam Muslim. Naka noonu imam Abu Dawud, imam Tirmidhi ak imam Ibn Maaja ñoom ñoo ko bokk solo ak moom. Am ñi ko solowul nag mooy imam Muslim ak imam An-Nasa'i rahimallahu al-jami'. Mu daal di indi mu ne baabu man arada an ya'takifa thumma bada lahu an yakhruj, baabu man, baabu buntu man ka nga xam ne arada nam na an ya'takifa te mu i'tikaaf, summa topp bada mu daal di feeñ lahu ñeel ko an yakhruja ci mu génn ci l'i'tikaaf bi. Maanaam dafa bëggoon a l'i'tikaaf waaye mu am lu tax mu jàpp ne dafa war a génn ci l'i'tikaaf bi. Mu daal di ci indi maanaam loolu mu indi ci xadisu soxna Aysa bi radiyallahu anha biñu gisee léegi, mu ne qaala bil isnaadil muttasil fi awwal kitaab li haddathana Muhammad ibn Muqatil Abul Hasan, te moom mooy al-Marwazi, mu ne qaala axbarana, mooy Muhammad ibn Muqatil al-Marwazi, mu ne qaala axbarana Abdullahi, te moom mooy Ibn al-Mubarak, moom it Marwazi la, mu ne qaala axbarana al-Awzaa'i faqihu Sham, imam bu mag boobu, mu ne qaala ma maam mu Beyrouth, foofu la am, foofu la xabroom nekk ci benn juma foofu noonu wala jàkka bu ñuy ziyaara, radiyallahu anhu, imam al-Awzaa'i imam bu mag la rahimahullahu radiya anhu. Mu ne qaala haddathani Yahya ibn Sa'id, te moom mooy al-Ansari, qaala haddathani Amrata bint Abdirrahman al-Ansariya an Aisha ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha anna Rasulullah, naka ndawal Yàlla li sallallahu alayhi wa sallam, zakara dafa tuddoon an ya'takifa, ne dana i'tikaaf al ashr al awaaxir ci 10 fan, 10 gudd fan yu mujj yi min Ramadan ci weeru koor. Fastazantuhu, nee na ma daal di fastazanathu, mu daal di koy laaj digal Aisha radiyallahu anha, fa azina laha, mu jox ko ndigal. Wa sa'alat, mu daal di laaj Hafsatu bintu Umar radiyallahu anha Aisha, mu laaj soxna Aisha bintu Abubakar radiyallahu ta'ala anhuma an tasta'zina, ci mu laajal ko ndigal laha ñeel ko, fa fa'alat, mu def ko. Fa lamma ba nga xam ne ra'at moom la gis zalika loola Zaynab bint Jahsh radiyallahu anha amarat, moom it ci la digale bi binaa ci ñu tabaxal ko, ñu tegal ko moom it, fa buniya laha, ñu defaral ko mooy xaymaam. Qaalat, nee na wa kaana nekkoon na rasulullah ndawal Yàlla li sallallahu alayhi wa sallam iza salla su daan julleen sarafa day dem ila binaa'ihi ca day dellu ca fañ ko tabaxal, mooy rek xayma biñ ko tegal. Nee nga fa basura mu daal di gis nag bil abniyati ci xayma yi, mu gis xayma yi. Fa qaala mu ne ma hada lii lu mu doon? Qaalu ñu ne ko bina Aysata, maanaam lii daal mooy xayma tabax boo soxna Aysa wa Hafsata wa Zaynab, soxna Hafsa wa Zaynab ak soxna Zaynab radiyallahu anhunna. Fa qaala mu wax rasulullah moom ndawal Yàlla li sallallahu alayhi wasallam al birra ndax mbaax arab na lañ na mu bi hada ci lii maa ana man nekkatuma sax bi moo tax fent jóguy l'i'tikaaf. Maanaam kon mu gis ne léegi génn na ci l'i'tikaaf, mu daal di cee génn. Fa rajaa mu dellu, dégg nga, fa lamma bi nga xamante ne aftara dog na nag i'takafa ci la wooree ashran 10 min shawwal ci shawwal, maanaam bi mu dogee ci shawwal googu ci la i'tikaaf 10 fan.
Maanaam kon loolu tamit day wane ne boo sopp nañu ne boo tàmbalee lu baax, ndax loolu ci aada Yonent bi la bokkoon sallallahu alayhi wasallam, mooy su daan def suy def tax def lu baax, bu amee lu ko gàllankoor sax day daal di bàyyi dem def ji, maanaam mais faaw dana ko defaat. Maanaam te loolu mooy nit ki tamit loolu la, booy def lu baax tamit, maanaam même bu dee daan lu la gàllankoor, soo demee ba fiix nga defaat ko, wala ba la la gàllankooroon jóge fi nga defaat ko. Kon loolu tamit day wane ni tamit ne kon i'tikaaf bi soo ko daggee dara ne ko, ndax bu doon ne farata la boo ko tàmbalee faaw da nga koy defaat, kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ko dagg. Naka noonu du daggaloo jigéen ñi nga xam ne tàmbali nañ, soxna mi radiyallahu anha ñu tàmbalee l'i'tikaaf. Loolu day dëgëral mazhab Shafi'i ak Hanabila rahmatullah alayhim. Xadis bi kon gisoon nañ ko léegi, xadis numéro 2033 ak 2034 ak 2041. Fii moom mooy fi ko imam al-Bukhari mujjee tudd, maanaam xadis bi kon romb nañ ko, dootuñu ko gisati. Te gis nañ ni waa ashaabu kutubu sitta ñoom ñëpp solo nañ ko ba mu des imam at-Tirmidhi rahimallahu al-jami'. Mu ne baabul mu'takif yudxilu ra'sahu al-bayta lil ghusli. Baabu buntu al mu'takif kii leetikaaf yudxilu dana dugal ra'sahu boppam al-bayta néeg bi kër lil ghusli ngir cangaay, ngir raxasu. Maanaam bii xadis moom mooy, maanaam bi buntu mooy buntu bi mujj ci kitaabul i'tikaaf. Mu ne qaala bil isnaad al muttasil fi awwal kitaab li haddathana Abdullah ibn Muhammad, te moom mooy al-Musnadi. Mu ne qaala haddathana Hisham, te moom mooy non, Hisham ibn Yusuf as-San'ani, Abu Abdurrahman, maanaam bokk teg ad-Dastuwaa'i parce que moom du waa Basra, ah kii waa Sanaa, as-San'ani al-Abnawi, moom qaadi la woon foofu ci Sanaa rahimahullahu ta'ala, bokk ci juróom-ñeenteelu tabaqa bi, génn àdduna 124e année, génn àdduna ci 197e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne qaala akhbarana Ma'mar muy Ibnu Rashid al-Hadani, mu ne an az-Zuhri, muy Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, an Urwa muy ibn Zubayr ibn al-Awwam, an Aisha ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha annaha kanat, nekk moom nekkoon na turajjilu daan toppatoo daan defar bopp annabi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa hiya fekk moom haa'idun mi ngi amee mbërëg, wa huwa te fekk moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ko mi ngi i'tikaaf fil masjid ci jumaa ji, wa hiya te moom fi hujratiha mi ngi ci néegam, ngir ne Yonent bi comme ni ñu waxoon rek boobu, maanaam jumaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa takkoo nag sax néegu soxna Aisha radiyallahu anha, yu naawiluha mu ko daan jottali ra'sahu boppam, maanaam moom moo doon jottali yéen soxna Aisha radiyallahu anha boppam. Maanaam kon xadis bi romboon nañ ko itam, xadis numéro 295, 296, 299, 2028, 2029, 2030, benn rek moom lañ ko war a gisaat insha allahu taala, muy xadis numéro 5925. Gis nañ ko, imam Muslim indi na ko xadis numéro 297 juróomi yoon, imam An-Nasa'i indi na ko, imam Abu Dawud bokk indi na ko xadis numéro 2467 ak 2469, imam At-Tirmidhi indi na ko xadis numéro 804, imam An-Nasa'i indi na ko xadis numéro 275 ba 277 ak 200 ak 386 ba 389, imam Ibn Maaja indi na ko xadis numéro 633 ak 1778, imam Malik indi na ko xadis numéro 155 ak 866, imaamu Ahmad lu bari la ko indi. Kon ñu gis ne xadis bi waa ashaabu kutubu sitta ñoom ñëpp indi nañu ko rahimallahu al-jami'. Xadis bi moom mooy xadis bi nga xam ne moom mooy bi mujj ci kitaabul i'tikaaf. Tamit mu ne kon fii imam al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullahu taala, comme ni mu ko baaxoon di ko def, mu ne muy jeexal xaatima, mu ne xadis kitaabu taraawih ba salata taraawih wa laylatul qadr, mooy fadl laylatul qadr wala i'tikaaf ak bu waa ak kitaabul i'tikaaf yëpp li mu am ci ay xadis yoo xam ne marfu' la yu ñu yëkkati ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne lamboo na ko ci 39 xadis yoo xamante ne li nga xam ne moom mooy xadis mu'allaq bi mooy ñaar rek la ci, moom lañ ci moom rek la ñu indiwul càllale, mooy li ci kaw ci càllale gi, te li ci baamu ci moom yëpp ak ci li romb yëpp 30 xadis la, ñoom ñoo ci baamu. Waaye li nga xamante ne ñoom ñooy xadis kese yi nga xamante ne ci foofu di ko dalee foofu bu fii rek lañ nam, muy juróom-ñeenti xadis la. Imam Az-Zahabi, wala boog li nga xamante ne wala boog imam Muslim dëppoo na ci ñoom ñu génnee ko, maanaam imam Muslim kon dëppoo na ak moom ci ñu génne leen ñoom ñëpp, ba mu des xadis Seydina Abdullah Ibn Abbas bi radiyallahu ta'ala anhu, gisoon nañ ko bi ñu wax ci Laylatul Qadr, ak xadis Seydina Abu Hurayra tamit radiyallahu ta'ala anhu ci ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa i'tikaaf 20 fan, mooy xadis bi ñu mujjee gis nii. Te am na ay jeexital. Bon, gisoon nañ tamit na xadis Seydina Abu Sa'id al-Khudri bi ak xadis Soxna Aisha bi radiyallahu anha Ci wàllu Laylatul Qadr tamit génnewu ko woon. Am na kon ci ay asar yoo xamante ne ci saxaaba yi radiyallahu anhum ak ñi mujjee ci ñoom ñëpp, mooy asaru Sayyidina Umar bi radiyallahu anhu, ci bi nga xamante ne ci la dajale nit ñi, mooy bi mu naan ni'matul bid'atu hazihi, mooy bi mu dajalee nit ñi ci ñu julli ci ginnaaw Sayyidina Abu Ubay ibn Ka'b radiyallahu ta'ala anhu ci tarawih bi. Te xadis boobu dafa jokkaloo. Amma maanaam asar ak asar bi nga xam ne moom mooy bi imam Az-Zuhri bi ci wàllu googu, mooy imam Az-Zuhri di nettali di wax ci wàllu googu, ak bi Ibnu Uyayna di nettali di wax ci wàllu Laylatul Qadri, mooy bi mu naan wa ma adraka, saa yu ko yenn saa su ko Alquran waxee dañ ko ko wax, bu dee wa ma yudrika maanaam mooy xamal nañ ko ko, bu dee wa ma yudrika mooy xamalaguñ ko ko, xamaluñ ko ko. Ak asar Ibnu Abbas bi radiyallahu ta'ala anhu bi muy wax ci làmbatu Laylatul Qadri ci 20eelu guddi gi ak ñeent, mooy xadis boobu gisoon nañ ko. Mu ne wallahu a'lam. Ñun tamit kon foofu, maanaam foofu tamit daanaka ci la ñuy tëjee bii téere, maanaam moom mooy wala fii ci jotaay bi. Alhamdulilah, ñu ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala bi mu ñu dimbalee, bi mu ñu defalale ak jàppandal ak yombal ba nga xamante ne ci yawmu tarwiya bi, maanaam daanaka ñuy dugg ñii ci laylatu arafa, maanaam alhamdulilah ci la ñu jeexalee ibaadaat yi. Maanaam alhamdulilah, te ibaadaat yëpp maanaam dañ koo def comme li Borom subhaanahu wa ta'ala illaa li ya'buduni, li Sayyidina Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhu li muy tekk mooy illaa li ya'rifuni, te arafa day junju ma'rifa googu. Alhamdulilah, kon ñu ngi sant Borom subhaanahu wa ta'ala bi mu defee mu nekk rek ak dëppale, maanaam ngir ne bàyyiwuñ ko sax xel, alhamdulilah. Waaye Borom subhaanahu wa ta'ala moo ñu defal dëppale googu, kon ñu ngi ko ci sant bu baax subhaanahu wa ta'ala. Et que i'tikaaf gi, maanaam kon da ngay gis ne imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala daf ko mujjee ci wàllu mboolem jaamu Yàlla yi, muy am lu muy junjaale ci biir loolu, mooy ne nit ki maanaam faw muy di ak lu mënti xew, jaamu Yàlla yëpp ak lu ñu mënti def ak li mboolem liñ fi romb, maanaam ne nit ki di dellu daa iman, maanaam di wéetaay ak Borom subhaanahu wa ta'ala, maanaam moom nay def introspection boo xamante ne maanaam day xoolaat boppam ci biiram, maanaam digganteem ak Borom subhaanahu wa ta'ala, mu ci def li'tikaaf. Te loolu noonu moo tax su fekkente ne mooy ak lépp lu nuroog moom rek, te it muy junjaale tamit ne comme li'tikaaf xeetu xalwa la, mooy ne nit ki fu mu nekk na fa def xalwa. Te loolu moom la saxaaba yi nekk woon radiyallahu anhum, moo tax ñoom xalwatuhum fii jalwatihim, seen xalwa ñoom doo leen dégg ñaan daan nañ dugg xalwa. Lu tax? Parce que ñoom seen xalwa moom mooy biñ nekkee biir nit ñi nii, ci la ñuy nekk ak seen Borom subhaanahu wa ta'ala ci seen biir. Te loolu moom mooy ak mat. Moo tax Abu Yazid al-Bistami, al imam, cheikh bu mag boobu radiyallahu anhu, biñ koy wax naan ko diw de day naaw ci jaww ji, mu ne picc yi mën nañ ko, diw day dox ci kaw géej gi, mu ne gaal yi dañ koy def te amuñu xel, dégg nga, ñi jën yi sax ñu ngi ci biir géej gi di ci dox te amuñu xel di ci def ñu tàkk, ñu ne lu ne ñu wax ko ko, mu ne sax ñu naaw gi, mu ne seytaane sax mën na ko. Maanaam ne mu ñu ne ko kon famal kamaalu indaka, lan mooy ak mat ci yow? Mu ne an takuna ma'al xalqi fi zahir wa ma'al haqqi fil batin, mooy nga nekk ak mbindeef yi nii ci biti, waaye ci sa biir nga nekk ak Yàlla. Maanaam te loolu moom mooy ne loolu la saxaaba yi mel radiyallahu anhum, moo tax ñoom ñooy ñu gën a mat ci nit ñi. Ndax loolu dëgg-dëgg moom mooy loolu la ñuy tuddee moom mooy cheminement, maanaam yoon suluk bi nga xamante ne mooy al mi'rajul muhammadi, mooy rañaan gi nga xam ne moom mooy rañaanu gi nga xam ne ko jóg yenente bi la sallallahu alayhi wasallam. Moo tax yenente bi sallallahu alayhi wasallam moo gënoon a mat ci nit ñi, waaye tam yéefiir yi sax dañ doon wax naan maa li hadha ar-rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Waaye xoolal yenente bi nga xamante ne day lekk ñam, day dox ci marché yi. Maanaam tellement que ñoom loolu dafa inimaginable ci moom, parce que ci biti nii moom nit ñi ñooy nuroo nii, waaye dafa nekk koo xamante ne ci biiram daa iman ak Yàlla lay nekkal. I'tikaaf googu, le fait que nag imam al-Bukhari rahimahullahu taala beneen, le fait que mu indi beneen bi mooy le fait que mu nekk i'tikaaf, te i'tikaaf duñ ko def lu dul ci jàkka, te loolu la ngay gis ne moom la tàmbalee, maanaam di wax l'i'tikaaf ci jumaa yi, da ngay gis ne loolu beneen junj da cee nekk, mooy ne fépp foo nekk ci àdduna bi loolu jumaa la ci boppam, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, suuf si yëpp dañ ma ko defalal jàkka, ba pare muy laabte laabalaat. Kon yow foo mën a ne, considérer ne yaa ngi ci jàkka, ci jumaa, nga am teggi ñi nga xam ne moom moo yelloo ci loolu, nga wéet ak sa Borom subhaanahu wa taala, même booy nekk nit ñi ci biti nii. Mais nag loolu cheminement la, ba pare entraînement la boo xamante ne mooy li gën a jafe ci aarif bi. Bokk maanaam aarif bi, exercice bi gën a jafe ci moom mooy nan lay nekkee ak nit ñi, mel ni comme si de rien n'était, comme ñoom la ne, sans mu dugg ci lu xaram bien sûr, mais que xolam Du ci taxoo ak di concentré wu digganteem ak boroomam subhaanahu wa ta'ala, maanaam nan lay def ba exercice boobu mu réaliser ko de manière parfaite. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la doon def, sahaaba yi radiyallahu anhum noonu lañ doon def, te loolu moom mooy yoon yi nga xam ne mooy yoonu Muhammad yu yi. Loolu nag ci la ñuy tëjee insha allahu ta'ala téere bi, mooy téere yi aju woon ci jaamu Yàlla yi. Alhamdulilah, ginnaaw bi nga xam ne téere yu njëkk yi nga xamante ne dañuy wax ci wàllu badul wahyi, maanaam wahyu bi naka la ñëwee, nga xam ne diine ji yëpp ci loolu la tegu, wax côté cheminement bi, fathu bi ni muy dikkee, wax ci wàllu kitaabul iman, muy ngëm Yàlla nga xam ne mooy baasu lépp ak li ciy wërwërloo, wax ci kitaabul ilmi, xam-xam ak sàkku xam-xam ak teggin yi mu laaj ak li mu ci dugg yëpp, mu dugg ci ibadaat yi, tàmbalee ko ci kitaabul wudu ba fii nga xamante ne ci xeetu ibadaat yi la li ëpp ci masala yi nga xamante ne ñooy wërwërloo ci jaamu Yàlla yi. Alhamdulilah, léegi yooyu yëpp moom jàll nañ ko, te yaakaar nañ ne li ëpp ci masala yi gënoon a borom xam yi gënoon a wuute ak itam yi nga xamante ne ñoom mooy ay daanaka mën nañ ne ay junni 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 masala romb nañ ko ci li aju ci ibadaat yi kese. Mooy nag buntu, mooy partie bi gën a rëy. Ñu ngi sant nag borom subhaanahu wa ta'aala bi mu ñu dëppalee ñu matal loolu. Ñu ngi koy sant di ànd di dellu di julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.